Just pour make sure ne seen xale yi génn nañ ñu dem. Yow dëkk boo xam ne yaa ngi faa dem, nekkuloon ne danga faa dem, nekkuloon ne yow xëy na suñ ne Spain, nekkuñ ne dañ laa yóbbu si capital bi, ñu ngi laa yóbbu sa àll ba, fi nga xam ne doo gis dara lu dul ay tooli, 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 tool. Si biir tool bi ci boppam, foofu lañ laa defaral benn néeg bu amut maanaa, defar la fa sin wanag. They didn't even go mu ne sax sign nañ contract pour wax ne lan mooy the terms and conditions sax su xale yi demee.
Ma ne.
Ñaata hours, baal ma Hadi, ñaata hours la xale yi di liggéey? Ñaata lañ ko war a fay?
Waaw, dama la bëgg a wax, balaa ngaa yóbbu nit, da nga war a dem survey environment.
They didn't do that exactly. I was gonna come to that. Yii yëpp dañ ko war a def. Dem nga survey, nga seet their living conditions. Si ban anam la ñoo dëkkee suñ eegee foofu noonu? Ban time la ñoo war a nekk liggéey, di dem fori fruits or whatever they doing over there si farm yi? From what time to what time? Yooyu yëpp defuloo ko. Ba pare tey naa, ba pare dañ leen a switch. Tey naa ñu ne 6 months, 6 months la xawma. Lii yëpp, to me, the reason why Gambia government sax ñu nangu ko, lii yëpp pour lan la? It's political strategy because of mu ngi start 2025. 2025 lañ ko start, 2026 election am. Su boobaa ñu ñëw, yow ku ci sa doom tombe lokki dem, ñu ne la waa Barrow la yóbbu. Naka la la Barrow yóbbu? Lii la ñoo use, dañ ko ñoo use as a political strategy. Njaga Saane, yow mi nekk yow Njaga, xam nga, it's like Gambia is crazy. This Njaga and Amadou Sanneh, ñoom ñooy dogal si biir Gambia. Gis nañ ko fi si mayor election bi, comme li Juka wax, ñuy dugal si biir nit ñi, bi leen nit ñi toppee time boobu, night before election, seen njuuj njaaj bi ñu doon bugg a def, nit ñi toppaleen. At the end lan lañ def? Di pepper spray nit ñi, tear gas. Fan la Njaga waree jëlee tear gas? Te bokkul, he's not a, naka tuddati, he's not part of the security. Di tear gas nit ñi, lan la ci génn? Dara génnu si. Fi mu nekk nii am nañ a proof. Moom moo jaay xale bi, xale bee ko jox 50,000, mu jox ko receipt. Te dinañ ko teg Facebook. Nit ñee ngi soona biir Gambia. No, these people are heartless. Xale yi Gambia, soo leen gisee da nga leen dee yërëm, wallahi. Te nekkul ne youth si bugguñ liggéey de. Youth si dañ amul liggéey. Hadi oytul. Youth si dañ amul liggéey. Youth si bare ngee eewu, duñ xam fan la ñoo lifin. Bala nga koo xam, nga eewu suba, wara nga def ngoon si field yii nii. Xale yi kese, xale yu góor yi kese nga fa gis ñu ngi train football. Yëpp ñu ngi yaakaar ne at least dinañ leen sign ñu mën a génn dëkk bi. Ñu ngi lose hope. Seen hope yëpp ñu ngi ko def in soccer because of ñu ngi bugg a tekki. Xale yooyu soo leen ubbi woon skill centers, ñu am dem jàngi métier. Ban skill center lañ fa am? GTTI. Ñaata suñ xale yi, youthful population of what? Almost 60, 65%. Ñooñu ñëpp dañuy GTTI. Te GTTI du free. Foo jaar nga am xaalis pour nga mën koo fay. University of Gambia ngi ni du free. Fi mu nekk xaalis biñ leen bilale university bi, moom la ñoo jël seen tuition bi, dañ ko ñëw yokkaat. Yow léegi ñaata xale ñooy war a wàcce school pour war a dem University of Gambia sax mënuñ koo afford because seen parents mënuñ koo afford. Ngay di charge, di njuuj njaaj xale yi, di leen charge 50,000, 150,000 ba 200,000. Ñoom ñëpp dinañ leen expose. This is wrong. Ñii amuñ benn yërmande si xale yi Gambien yii nii. Dangay waaru. Xaaral ma mute.
And ma'am,
As if they're not already, like, banking off of us, right? As if Njaga ak ñoñi Adama Barrow yi, they don't have enough money from everything else they stole. Xaw ma ne yéen a ngi understand fi maa waxee. Comme niñ greedy si affaire bi, mu ngi mel ni ñoom amuñ yeneen bunta yoo xam ne foofu leen jëlee alal. Te am na bunta yu bari yu gaay jëlee alali Gambien si. Yeah? But for some reason, ñoom yërëmuñ xale yi, yërëmuñ ñi nga xam ne ñu ngee coono, ñu ngee def everything pour dem Europe. At least ñoom dañ waroon a jël lii ñu pugaroo ko. Donte nekkul ne ñoom kenn rek la Spanish yi defal deal bi, waaye if they could just do their job right, mënoon nañ koo defee noo xam ne they will open it to all the Gambian youths.
Gox bu nekk ñu jël fa several nit de, nga def ko right, bu leen charge a dime. If anything sax, yow xale yi danga leen war a jox pocket money si youth, Minister of Youth, seen budget bi war ngeen si war a mun a génnee, ngeen jox xale yi pocket money ne dem leen, dem leen. Waaye yéen defu leen loolu. Yéen, yéen a bon, yéen a yées, yéen a soxor, defu leen loolu. In addition, ngeen dem di jël xaalis si xale yi, di charge xale yi ay 50,000. Xadi sa caméra bi, di charge xale yi ay 50,000. Ak xaalis ni mu jafee am Gambia, 50,000 nga charge ko nit. Si xam ngeen ne xale yaa ngi jël seen xaalis si yaay yi, seen xaalis si anti yi si bitim réew, di dem si back way bi. Ngeen ne, you know what, we can charge them anything and they will pay for it because xale yi dañ desperate. Te xale yi ngeen a charge yëpp, you guys are not guaranteeing these kids ne gars yi dinañ dugga si yoon bi, dinañ dem. Nekkul guarantee. Xale yi dañoo fay rek, waaye nothing is guaranteed. Xale yi guarantee wu leen ne soo fayee 50,000 by force di nga dem Spain. Te affaire yi Spain bi tam, suñ ko waxee, ku wax si lii wax si lële, soo demee farming ngaa def, ndax leeral nañ xale yi loolu. Suñ demee tamit seasonal job la, su loolu jeexee dañ war a dellu Gambia. Am na boy bi fi éegoon di ko fi doon wax keroog ne sa assignment bi, sa waxtu bi jeexee, dangaa del si Gambia. Su jotatee nga dellu, nga def loolu for the next 4 years. Yow liñ laa fay, dañ faa génnee sa ñam, génnee fa sa kër, génnee fa everything. Yow li nga desee as tuut la, just because yaa ngi bëgg a dem Europe. Waaye su lo assignment bi jeexee, sa passeport bi mooy jeex, sa visa bi dina jeex. But I'm sure ne a lot of kids are banking on pour ne, you know what, su ma demee, su fekkee ne affaire bi munta nekk daal, ma def lifin, ma daw, ma génna si gaay yi, ma dem suma yoon. Waaye ñooñu noonu suñ la gees gi jàppetee, dañ la dee deport. Ndax nekk nañ di wax xale yi lii. Am na xale yu bari yoo xam ne deported nañ leen si last one bi, ñu ne 2018 am na boo amoon, dañ deport xale yooyu noonu, because it's strictly for this job. Ndax ñu ngi leeral xale yi tamit, loolu yëpp moo si nekk. Yow nga dem jël sa 50,000 nga fay ko ba pare, how much money are you
gonna, ñu ngi leen document, ñoom ñëpp ñu ngi leen document.
Ñu ngi leen document. And how much money are you gonna bring at the end of the year? Bëggu ñoo discourage kenn, but the whole process ni ko gars yi defee is wrong, and they need to be more transparent with these youths before xale yi ñu jël seen xaalis dugal ko fii nii dem. Boy bi fi ñëwoon keroog loolu la wax, xale bi mu ne bu 2018 bi amoon na, boobu was a failure. Xale yi bi mu jeexee ñu bari dañ daw, waaye ñooñu majority bi yëpp dañ leen deport, ñu delsi. Nga gën a frustrate, nga war a start from A again. These people are very heartless. Xaaral man ma mute, man chill. Ñii dañ soxor de, ñii soxor nañ. Njaga moom suñu waxee mu mel ni mbaam àll noonu. Who is Njaga and who the hell is Njaga? Njaga kañ la fi? Just because Adama Barrow moo nekk oncle am, lu ko neex mu def si dëkk boobu noonu. Du faale benn loi. Lu ko neex la Njaga dee def si biir dëkk boobu noonu. Ba pare fu nekk Njaga mu ne dina fa am xaalis. Keroog rek Fa Jaañ mu ngi explain seen, naka la tuddaati sax, they have this, mu ne ay drawer or cabinets yoo xam ne ñu ngi fa jël xaalis jóor ko fa ba mu fees tepp, te ñoom Njaga ñoo ko moom ak ñoom Adama Barrow, ñoom ñëpp la, ñoom ñëpp la. It's very sad. Dëkk boobu.
Baalal leen ñu rek ngeen tap share live bi, tap leen ngeen share, tap leen ngeen share live bi, please. Ñaan naa leen, tap and share, tap leen live bi mu éeg. Thank you, Maam Lisa, gis naa ne share nga léegi. Boobu loxo Njagang fa, business bu nekk loxo Njaga baa ngi fa, because of mu ngi ko gis ci seen biir kër. Xam nga loo gis mu normal yow si sa kër, danga foog ne dafa normal, because corruption bi nekk ci dëkk bi ñoom ñoo ko def. Ñu ngi toog ci nguur gi, Barrow di sàcca, i ministre am di sàcca, doomam di sàcca, jabaram di sàcca, gangang bi di sàcca. Waaw, te kenn mënu si tus.
Waaye xam leen ne nguur gi dina jeex de. Wax naa leen ko. Yéen straight to Mile 2. TRRC fii kenn du leen TRRC. Straight to Mile 2, court Mile 2. Waaw, amuñ time invest millions of millions of dalasis ngeen ñëw di ñu taalin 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 diima. Kii moo ma ko wax, kii moo ma ko jox, patati. Képp ku sa loxo tilim, amut new kii moo ma jox commande wala ku la commande naka la commande, sàcca ki sàcca ñëw jaay la nga jënda ko, yow it sàccakat nga. Waaw. Bilaay Aliou, ke ñii kenn du leen TRRC. Straight to Mile 2, to court. Dañ sonna. We need to set an example. Government bi toog dina jàppa Gambian people bi seriously. Ñun duñ dee hold no one accountable, no one. Te lii si suñ deret yi la nekk, even si suñ biir kër yi. Danga gis nit ku def wrong, family bi yëpp baak ko, te xam nañ ne kii ci lim nekk du dëgga. Mooy suñ attitude, dañ war a change suñ attitude yi. Farfarloo bi, xam naa diw, xam naa Paate, xam naa Demba. Lii lañ war a bàyyi. Moo tax ñun ñu normalize ko in the Gambia. Hey, bàyyi ko, suma dëkkandoor la. Bàyyi ko, dama xam papaam, dama xam yaayam. Yow, kooku bi moo def lu bon, dafa xalaatoon ne sa dëkkandoor la, ndax da ngeen xamante? 92.7 million dollars bi gaa yi isi pour youth si rice project boobu nga xam ne 5 years lifin la. Soo leen paree dem si seen interview yooyu leen, where were you? Naan youth si lii, Barrow ñoo ne 1500, xaw ma ñaata thousand youths lañ employ. Yéen di ngeen employ youth si, youth si di daw nii di dem di uti, naka la tudda, ñëw Italie nii pour ñëw béy si roseñ ak lifin, naka la tudda, ak apples. Wine, seen wine farm yii nii lañ leen a isi fi gaa yi dee jiyee seen strawberries yeeg seen lekka yi, pear yeeg yooyu leen, avocado yeeg yooyu, moom la xale yi di ñëw di liggéey si. Ñun mi nekk fii Europe xam nañ ko, dañ ko dee gis. Loolu Ukrainian yi ak Polonais yi ñoo ko doon def. Soo gisee léegi ñooñu lifinatuñ, woo bee tax ñooñu ñoo daan dem di ko liggéeyi. Seen condition yi bona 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 bon ba bugga dee. I 10 euro lañ laa fay. Soo ko amee sax 5 5 euro lañ laa fay. Condition bi baaxul, dañ koo complain. Suy taw foofu ngeen a nekk ba pare mbaaruñ ko. I guy la nag, dafa mel ni dañ sampa guy goo xam ne ñu ngi ko sampee Brikama ba Banjul, i line la, i line ngeen a sëga di ko aaji. Amul comme tracteur yii nii de, da ngeen a taxaw comme ni suñ maam yi di ko dog di ko dugal si i basket. Yéen government bi war ngeen a rus seen wax ju bari ji ngeen nekkee ci dëkk boobu. Youth employment, ana youth employment? Ban dëkkay am youth employment? Xale yi di daw. Dégg naa ne dafa am suma benn xarit bu góor, mu ne dafa romba immigration, mu ne ñi lee nga toog, ñi lee nga jonkon, ñi lee nga tëdda, mu ne mu nga fees tep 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 tep. Nit ñee nga fa fees tep, youth see nga fa fees pour uti passeport. War ngeen a am gàcce yéen si seen boppa, yéen government bii nii. Yow Njaga, yow ngay mel ni balum noonu leen, balumi Christmas yi nga xam ne biñ nekkee xaleel bu gën a mag.
Salaam, salaam.
Balum bu
Adi, mooy raffle bi, raffle bi.
Raffle bi.
Wuy yaay. Ku xamul balumi raffle time Christmas, bu ree.
Waay, bu ree. Wuy yaay. Mami sa yow ku bon nga yow.
Wuy. Ana waa Banjul yi, ana ñi daan def raffle balum bi time Christmas, balum bi ci gën a rëy.
Te booboo daa nekk ci digga. Yu ndaw yi
moo daan nekk sa digga, yu sew yi, yu sew yi semu ko.
Yu ye boobu nga xam ne kenn du ko win.
Dangaa jënda baluma, baluma, balum ñuy xooti nomba, doo musa am nomba bi ba Christmas jeex.
Ba Christmas jeex, kenn du win balum.
Kenn du win balum boobu. Xale yee ngee daw te balum yu ndaw yi soo ko fuufee musiba la, sa lex yi dafa metti, benn fuuf rek sa lex yi metti.
Oui.
Man tam julli ñaanal ma, ñaaw la rek laay def bon. Man tamit julli
ñaanal ma. No, waaye ku xam li ñoo wax, kooku dina xam ne what we, waaye te naa ñi fi nekk yëpp xalel lañ, soo duñ mën a understand li ñoo wax.
Comme balumi Christmas yooyu. Ah, li ma maam Lisa dama wax rek mu naan xam na fi maa waxee ba ca digga ba. Kenn du ko win.
Sa digga ba.
Di nga tàyyi ba soona, di nga dalasi dalasi ba dee, kenn doo ko win. Ah.
Jeeku nga ko nag, balumi Christmas bu dijja bi. Laa hawla wala quwwata.
Call na lawyer bi. Ma ne call na lawyer bi ne ko kii dinaa ko sue.
Waaye no, yàgg na sa kaw se, ma ne ko bu yàgg.
Ah, yebaate ba bugga dee. Nekk ci dëkk boobu leen yow di buum di bumi. Yéen doo leen a jànga, Gambien bi du dee jànga. Ah, liñ TRR biñ def nii, am na ñeena ñoo xam ne génnatuñ seen bunti kër ndi gàcce. Te ñooñu ñoo daan dóor, waxuma ñi nga xam ne ba Yàlla doon defar ñaaka jom, ñoom la ko sanga, waxuma ñooñu de. Ba Yàlla doon defar ñaaka jom, ñooñu dañ taxaw sangu si ba doy. Mu àndaa ñoom dem, because am nañu ñaakut jom. Ah, ngeen nekk fii nii ñaaka jom, ñaaka jom, ñaaka jom. Lu la neex def. Ah, pour lan? Ndikan Barrow mooy sa nijaay. Yow parel, yow sa receipt si yëpp lañ am. Li nga def ci dëkk boobu yëpp, déggu leen liñ leen de wax de, last card arrest yi, bom yee basuka yiñ amee. Government bi, you guys are joking. Toog leen di mbel, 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 la li la, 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 la. Toog leen Gambia rek, bañ leen parel. Ah, wax nañ leen ne leen gasta gasta la, duñ leen bàyyee dara, duñ génnee yëpp. Waaye soo leen ñëwee toog si seen interview yooyu leen di wax, dañ leen a tayal benn benn, di leen ko tegal ngeen koo gis. 50,000, 60,000, am nañu fay 120,000 pour yoon bii nii. Cash, raw cash. Raw cash. Yéen government yi soo leen ñëwee di wax ne yéen a ngi employ youth si, keroog ka ma am ku dem toog ne waaw, naka la tudda, private sector bi tamit ñu ngi employ. Yow yéen waru leen a am gàcce ngeen a use private sector di ko boole yéen seen government bi ne private sector yee ngi employ nit. Dëgg la, private sector dafa baax tamit si dëkka. Ku mënut a liggéey ci government bi nga dem si private sector bi. Waaye yéen mënu leen a wax ban job ngeen create. Lu wax rek, the private sector, private sector, they are doing wonderful, they are employing the youth. Dama dee wax ne waaw, ñii lan la ñoo wax? Yow waruloo ubbi sa gémmiñ sax. Mun ngaa wax ne private sector bi employ na 50,000 youths, ñun employ ne, naka la tudda, 10,000 youths. Noonu nga dee ko compare private sector, noonu la dëkka dee demee. Mu yomb ci yéen. Tap and share, baalal leen ma ngeen tap live bi dëgër. Ngeen toog foofu leen lu leen neex ngeen def. Government boo xam ne structure wut, government boo xam ne loo wax private sector, private sector, private sector. I'm like, are these people for real? Ah, yow ñun suñ dëkk bi nekk sax dafa am private sector, waaye youth si government yi dañ leen defal facilities yoo xam ne des na ci yow. Su la neexee dem private sector, su la neexee dem government, nga am liggéey, liggéey, am métier. Fii xale yi, youth si dañoo dem di def maçon, dañoo nekk carpenter, dañoo nekk painter, dañoo nekk électricien, dañoo nekk ba nekk gardener. Man suñ ma employé yoon sax, suma liggéey gi ma def nii, man ni dama waroon a def gardener, because li ñoo fay ci garden gi moom, bugga naa see compi.
Waaye sedda gi tamit nga taxaw rek di garden ci biti winter di boobu musiba la. They pay good. Gardener yi nga gis nii, xale li tubaab yi, gardener yi nga gis nii dañoo fay xaalis. Peinture moom doo ko fi laal. Peinture moom kenn du la peintural sa néeg bi. Sa njaboot yu góor yee xaritam yi nga oo ñu peintural la. Companies yee ngi fi, munu leen a create because amu leen ideas. Yéen hungry hyenas ngeen. Yéen xam nga xaalis, xaalis nit a koo liggéey, doo toog nii rek ngay koo jël, doo ko respect. Yéen liggéeyu leen xaalis bi, moo tax respectu leen the money bi dugga si dëkk boobu, respectu leen ci dara. Sooy liggéey sa xaalis, weer gi dee nga jël ko, ñu ne la ko curux ci banque bi, you respect money. Soo gisee kuy xosul, danga proud of that person because kooku lum bon bon mu ngi xëy di dem di daani dooleem di dem. Mun ngeen a ubbi 92.7 boobu leen. Yéen a ngi fi rek, it is on the pipeline. Mu ngi ci pipeline bi. Léegi tey dinañ ko launch, launch nañ ko, taxawal nañ xeer. Barrow jël na suñ xeer yi dëkk yi, tega ko, tega, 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 teg ba kenn fakatalootu Gambia.
Pipeline bi dinañ, ñu ngi ko sola, sola, sol ba mu ngi bugg a burst.
Thank you, Loli. Explode na sax. Lu nekk it is in the pipeline. Ma ne waa ñii ban façon ngi pipeline la ñoo wax? Man dama xamut ban façon ngi pipeline, ban façon ngi pipeline. Pipeline boo xam ne yaa ngi ko solo, solo, sol comme loolu wax bam ne tuk dara génn. Du mbéy. Soo leen ñëwee naan waa maa ngi béy, maa ngi patati. Géwél boobu leen, tegakati sabar boobu leen, waaw, man duma dee jënda maalo because dama dee béy dugub, dama dee, yow ci government Barrow nga amee, am nga access si dem béyi, toog lekka ko sa njaboot yi. Man suma nijaay amut access si jaay gerteem bi ak dugubam bi. Dimbale leen ma rek ngeen tap live bi, mu ngi shake torop, torop, torop sax. Mu ngi ma signal, please tap leen live bi. Yow di nga mun a jaay sa gerte, sa duguba, wala nga toog lekka ko sa family. Man suma nijaay, suma yumpaañ bi dem ci naako bi di dem di defari salade, kaani ak kanja yooyu leen yëpp ak seen popokayo yi, dara jarut. Te ñooñu mag lañ, te ñooñoo ngee béy. Seen dara jarut, yëpp a nga dale, ñu ngi ko jël aj ko ca kaw. Waaye ñoom tamit daf leen moy, because Barrow lañ woon. Man yërëmuma kenn ku sànnil Barrow, man suma yoona la ca des. Suma family member bu votal Barrow ngay complain, dama la ko dee wax, daf la moy. Nit ñee ngi doon wax 2021, dëgg la, dañ leeta jóg. Barrow ñëw tuwi seen boppa yi ñoom ñépp, jël T word bi dugal ko ci boppi Gambien yi bañ sibante. Moo tax léegi ku fi wax T word ñu attaque la, kenn du ko ŋaang. Ñoo yéen la. 2021 loolu ngeen yuusoon, mu succeed. Bii ku eeg ñu wàccee la. Foo dem wax T word bi ñu fekki si la. Lamin, koo xam ne jël naa la nga eeg si, please fayal sa mic bi wala ma wàccee la. Like, for real. Awma patient noise bu bari. Maa ngi in a good mood. Pipeline, pipeline, pipeline. Teg nañ stone si. Lamin, dooma baala rek, kii ne Aliou, Aliou, duga sil, ma may la 1 minute ma jekkali. Yéen tamit su nit di wax rek ngeen dog ko. 1 minute wu Lamin. Aliou, sorry.
Yow, may jégalu de.
Waa, garaaw, may naa la 1 minute Fay naa la.
nuyu naa la.
Waaw, fay nañ la, Aliou Camara Kunda.
Man kay, non, dama leen bëggoon a nuyu rek, maa ngi nekkoon di déglu kay.
Ok, ok, thank you. Yaa ngi si jàmm?
Ok, kon ajul rek. Yaa ngi
fay? Maa ngi si jàmm bu baax, xanaa dama soj. Maa ngi cool,
Utal jinjar ak Ak lem.
limon. Dama feres ko. Loolu la.
Jinjar, limon ak lem nga naan ko.
Ak xobi limon bi tamit nga baxalaale ko.
It is good. Dafa boost sa immune system bi.
Waaw, def si xobi limon beeg, limon bi, xott beeg yëpp nga si defaale. Ok.
Dégg nga.
Ok, waaw, waaw, baax na. Waaw, waaye seen lii bi, naka la tudd sax, seen mbiri programme yi lii bi, Barrow bi, gars yi ñu ne comme ñi yóbbu noonu.
Man ñu ma nekk di dégg ci dëkk àll yëpp, loolu laa nekk di dégg. Ñi am match football, ñu ne ay rafulaak Barrow moo la ne yóbbu ak moom. Barrow moom mu ngi campagne ci àll bi moom. Loolu moom mu ngi koy campagne, gars yi ñoo ko bàyyi xel rek, waaye loolu moom mbiri campagne la. Parce que man fu ma toll, loolu laa nekk dégg, Barrow moo ne, Barrow moo mayee loolu.
Ëllëg dinaa ko defal. Aliou, Aliou, bu ma yëngal, fayal sa mic bi. Ëllëg dinaa def voice note, billaay, ëllëg dinaa def voice note, partage ko, ma dugal ko si WhatsApp bi ba pare, tayal leen ko ak receipt bi. Barrow ba pare dañoo ut Italian paper bi, contract biñ am, loolu sax am nañ ko. Yëpp lañ leen a tayal, dinañ leen weer ni géeji kobo ba suba. Ñoo yéen gatsa gatsa. Ban Barrow? Ban Barrow? Voice dañoo tasaare ci dëkk bi léegi tey mu dem, boy si xam li dëkk bi. Ba pare sax dañ leen a yónnee ci voice bu noonu leen sax yónnee leen receipt yi Italian bi. Barrow amut, lekkut, naanut, kooku moo gën a xiif. Kooku yow bala ngaa yóbbu nit Italie, yow sa youth si nekk sa dëkk, danga leen toppatoo, danga leen jox luñ lekk, danga leen jox luñ naan. Ah, ban youth? Ñun ñoo xam fii mbéy mi naka la fi dee demee. Saka Italie, ñun suñ lekka yi, suñ lekka yu bari bari Spain ak Italie la dee jógee. Ñun fii ci Europe bi xam nañ li ñoo béy foofu, dañ ko dee gis, dañ ko dee wone foofu. Dangaa dem sona Ukrainian yi ak Polonais yi ñoo fa doon dem, East Bloc bi ñoo daan dem foofu di dem di béyi, di dog lifin, jël seen pañe yi di ko dog, ñu jox la siso yooyu leen ngay dog seen wine, rosiñ li ñoo defaree rosiñ, piya yi, apple yi nga gis nii, strawberry yi nga gis nii yëpp fa la dee jóge. Ban Barrow? Ëllëg dinaa leen defaral voice, caaxaanuma. Yow yaa ngi ma gën a merloo, Aliou. Ah, teddy bear boobu leen moom jël ko moom mu may wax muy ooye keneen teddy bear. Yow nga xam ne yow da nga dem, naka la tudda, ñu nga dem Turquie ñu poosel la wang, nga ñëw nekk sa jeegi boppa, ñaari jeeg nekk sa kër. Ah, soo taxawee wengalu comme jigéen, téye mbuusi marché, foog nga xool kanam bi seen da góor la njëkka. Yéen koo leen yab? Waaye yéen amu leen jom. Yéen dogo dogo kat ngeen, won ngeen ko Gambia yi ne leen yéen dogo dogo kat nii ngeen a dogo dogo seen life, jékkee-jékkee miserable, doo leen génn, doo leen xajati si society. Soo leen jompee fii ngeen dem foofu leen, ngeen xam ne fii amu leen fi loo leen a amaat, ngeen taxawaat jompaat si beneen lifin. Yéen daal da ngeen a war a nekk ci mountain yi, ñu naan leen jomp leen, ngeen a wax how high. Su yàggee seen yax yi yëpp dama. Koo xam ne fuñ la ne la jompal rek nga ne how high, jompal rek. Yow fu nekk, parti bu nekk nga dugg fa, government bu nekk nga dugg fa, jompal how high, nga ne yow sa survival, yow doo tilim, doo lekka, ñëw di kajafi nit ñi bi di support government bi because ñu ngi laa compil. Ah, yéen amu leen jom, amu leen rusukaay. Nit ki dafa am loo dee jombale sa boppa. Yéen a ngi defend government bi because da ngeen am hate for the entire Gambia. Man lii laa dee wax, nit mënuloo soxoree nii ba di soxoree yow sa askan. Nga gis dëkk bee ngay yaaxu, nga jël takka, jël sa ninja lifin boobu takka ko sa bët bi, nga ne gisuloo ko because of yow li nga bugut, buguloo ko, nga jël ñëpp dugal leen ci benn pot. Ñun ñëpp a war a suffer si loo xam ne yow da nga am issue with anybody, yaa xam sa issue ak kan la. Ah, doo leen def loolu, nit du dee def loolu. Deal with the people nga amal issue, waaye doo jël yow nga jël issue bi, jël ko, jël diw bi, diw ko ñëpp, ñëpp dañ ci war a tooy. You don't care, seen selfish interest rek. Ah, because of lan? Alal, legacy.
Man bugguma dee bàyyi fi benn legacy. Man bugguma dee bàyyi fi benn class. Man bugguma dee bàyyi fi benn level. Man bugguma dee. Man kiyaawuma bu ma kenn remember. Because su ma deeyee dama dem ñu suul ma, am dusted. Dara laa fi buggut a bàyyi. Waaye bugga naa fee bàyyi suma integrity. Suma integrity bugga naa ko fee bàyyi. Nit nii nga xalaatee. Integrity moom bugga naa ko fi, bugguma ku ma coow, bugguma ku ma rest in peace sax, bu ma kenn xam. I'm dead and dusted, pare naa ca. Waaye suma integrity dinaa ko bàyyi. Lanay legacy? Seen ego yu bon yooyu leen rek pour ngeen naa ne dama am legacy. Yow sooy dem da nga yóbbu legacy si sa bàmmeel bi. Sa integrity la la Yàlla sax di joojee. The prime creator loolu la laa joojee. Noo leen ko mun a ooyee? Sa integrity, sa ngom-ngom, sa beliefs. Man kenn duma génne ci li ma gëm. Gisuma ko si kaw suuf. Li ma gëm, kenn duma ci génne. 2021 amul fuñ ma xëccut. NPP xëcc nañ ma, UDP xëcc nañ ma, ma ne leen bokkuma fen. Because man kenn du tëj suma gémmiñ. Kenn du tëj suma gémmiñ su ma paree wax. Waaw. Suma gémmiñ duma ko tëj mukk pour for the truth, pour dëgg bi duma ko tëj. Because man gisuma dara lu dul Gambia. Benn individual nag du tax ñëpp di suffer because maa ngi si side kooku. Yal na ma Yàlla rey bés bu ma defee loolu. Man. Ñu bon, ñu soxor. Gambia kenn nekkuñ fa dara. Ku nekkaa ngi jël sa but bi teg ko ci alal, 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 alal. Dama bugg a tekki. Tekki by force. Ndax yow alal googu dinga ko njëriñoo? Li nga xarba xarba noonu leen di daw di collect xaalis yi youth si. Bala leen ma, tap leen, tap leen, live bi nga yëngal. Please. Lu leen neex def. Ah? Man duma dogo dogo nit. Ba ma nekkee xalel ba tey duma dogo dogo. Moo tax bariwuma friends. Man bariwuma friends. Because man munuma seen groupe yooyu nga am boss, am assistant, am prime minister. Man tudduma yooyu. Man I express myself. Man soo oytul sax maa dee nekk ring leader bi man. Man fu ma nekk man, ñëppay xam man am strong headed, man dama dëgër boppa, man kenn duma ilif. To speak my mind ak suma belief si kenn du ko jël ci man. Ndig alali àddina. Man kenn nag laa wax ci kaw suuf si nii, kuy dox ci planète Earth bi, loo ma tegal ne njëriñi suma dëkk la, because I'm a Gambian bu ñuul kuk nag. Waaw, boobu dinaa la support because ñëpp ñëpp a see njëriñu. Gis nga live bi mu ngee drop, baala leen ma, xaw ma nit ñee ngee drop rek benn benn, nit ñee ngee drop rek. Jërëjëf Ibrahima, thank you so much. Baala leen ma ngeen tap, mu ngee shake. Show that person love ba kooku pare ci yow nga xool. Bala leen ma ngeen tap, live bi ngee yëngatu. Moo tax ma ne trust no one. Ku laa won ne la daf la bugga, bugut la. Pretend leen all of them, trust, bul trust kenn ci kaw suuf si nii. Because suñ la jekkoo ba jël paaka bi, ñoom duñ ko joxe de. Ñoo ko daas bem ñaw, tëral la, xar sa baat bi ba pare di pretend di la won ne la dañ la bugga, fekk bugguñ la. Man façon nit ñooñu ñëpp lay daw. I don't care for me to live alone. Man dama ko dee wax, man mii naa dëkka sax, man kenn, man kenn naa dëkka. Man fi ma dëkka amut Gambian. Maa suma njaboot yee fi ne. Fi ma dëkka amut Gambian. Because kenn mënut a dëkkaa yéen. Seen selfish interest rek. Seen selfish interest rek. Soo ñëwee nga tap, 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 éeg. Ah, Nit ñee ngi toog si suuf, yow faalewuloo, dangaa ñëw eeg seen boppa bi, step, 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 ne param dem taxaw. Pour lan? Government bi liggéeyut, yéen a ngi ci teg bët. Youth yee ngi torox, yéen a ngi ci teg bët. Suñu yaay yi seen marché bi nga xam ne suñu yaay yi jaay nañ, amul luñ defut ba tey ñun ñi toog fii ne alhamdulillahi rabbil alamin. Tey suñu yaay yi sacrifice everything for us. Ñu war leen a delloo njukkal. You greedy human beings yi nga xam ne non-entity, xawma foo leen jógee, bokk si askan gii nii, ngeen loolu du fi am. Pour lan? Yéen yéen a ñan? Yéen yéen a ñu gën a bugg a tekki ñun. Ah, easy money, fast money, pam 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 rek nga toog rek, àddina bi yëpp coow la, yëpp bugg a feeñ, yëpp bugg a xam leen ma. War naa leen ne leen siiw du jaami borom. Benn nga dee wala nga dof wala cat rey la wala nit ñi ŋànka la. Taab leen live bee ngay yëngatu. Foo yi moo fi nekk. Benn nga dee, benn nit ñi catu la, benn nga feebar wala nit ñi yaa xam.
Hadi, bàyyi ñu waay, Hadi, Hadi, wàcca ñu, Hadi, Hadi.
Duma leen wàcca, Juka, may ma benn 1 minute, dama tànga. 2 minutes rek, yokka si.
Ji rek, ok, acca, acca, continue.
Juka, no, Juka rek. Ah, you die quickly, man. May leen ñu jàmma. Ñun ñoo leen gën a bugg a tekki, waaye ñu ngi koo teg ci yoon. Ñun fii suñ buggoon fast money bi léegi tey ñu fast money 2021 di kon fu ma nee fuñ ma buum ma buumi. Yaa ngi ree, man am naa loolu moo tax Juka dinaa wax. Ah, noppi naa, duga si Juka, jël naa pause, maa ngi naan ndox.
Déedéet, acca, continue, continue, continue. Buñ la gigi gigi loo rek nag, loolu rek laa lay bañal. Wuy sama ndey. Ana ngeen, gaa yaa ngi noppi di, gaa yi binduñ di. Ndax live bi moo taxaw ba pare, man gisuma number si.
Live bi la, waaw, moo tax ma ne leen Ñu ngi ko report, maa ngi ko wax ne la dama gaa yi taabal, taabal leen ma.
Something is not right. Something is not right. Xaaral ma wàcca, ma éegaat, ma seet. Xaaral, maa ngi wàcc nag. Soo ko xalaatee moom, xanaa leena rek de, nga dem go back to the mindset pour ne daal accept ne lii la nit ñi mel, nga accept ko, bu ko resist. Soo ko rejecté, da nga dee gën a sona. Man before bi ma duggee si nit ñi ees daal moom, dama daan reject yu bari, dama naxarlu yu bari, waaye léegi dama change suma mindset bi, dama dee accept ne daal people are different, people are weird, people are crazy, people are just very, I don't know. Mu ngi noonu, ku nekk ak ni la sa family yaree daal, waaye daal yarin yi am na yu bari yoo xam ne family bi yar na de, waaye xale yi dañ màgg rek xamadi, bañ a tegu si yoon. Xoola Njaga, xoola Ismaila Ceesay. Ismaila Ceesay, óor na ma ne yaayam ku pious la, óor na ma ne yaayam ku julite la, ku am gëm la. I just feel it. I don't know why. I just feel that. Waaye xool ko tey, jaay na ngorom for everything, for everything. Mu toog, suñu waxee rek mu mel ni ci cakku bu naan diwlin bu tànga.
Where were you?
Mais ni 89 year old jigéen buñ xoj rek suy wax. Man moom, I cannot stand his voice. Di fen rek di teg, di fen rek di teg. Lu nit wax mu jël teegi teg ko fële, teg fa te fenam bi. Si koo xam ne yow 50 years sax, I don't know ndax am na 50 sax, amaguloo ko. Nga bugg a yàqa sa àdduna nii rek, askan bi yëpp xamee la fenkat, askan bi yëpp xamee la orkat, askan bi yëpp xamee la use kat yi nit. Waaye I forget, dama fàtte ne Gambia moom anything goes. Gambia moo nekk society boo xam ne anything goes. Tey mun ngaa ñëw nga rey nit, nga lekk ko nii si kanam yi ñëpp, nga ñëw taxaw. Ëllëgee nga ñëw fompa sa kanam bi ba mu set, smile, ñëpp fàtte loolu. Waaw, very sad. Duñ dee hold anybody accountable. Suñ nuñ dee measure things, morals yi ak yooyu noonu dafa gàtta trop, trop, trop. We just do whatever. Duñ dee xalaat askan bi, duñ dee xalaat lan la, xam nga, duñ dee xalaat anything but ourselves. Ñun nañ am as tuuti alal rek, donte riba la, donte lu bon la sax, donte like whatever, you know, ay magum jëma ngeen toog. Xool leen Njaga, Njaga yabaate boo bugga dee, xaj bu xala ku jógee fële si xaj, nga Nga ñëw rek àq si yow sa oncle mooy président bi rek, yow lu la neex nga def si biir dëkk boobu noonu. Ngay jël xale yi di leen use ay 50,000. Soo chargé ñetti xale 50,000, 50,000, ñetti xale, loolu ñaata la? Du 150,000? Foo xale ci saa si nga am 200,000. Njaga mu ngi collect ay millions si biir dëkk boobu noonu. Ñun ñëpp xam nañ ne xale yi dañ bugg a tukki, te problème bi mooy waxuñ benn xale ne la dañ la garanti.
Juka, May ma one minute. Baboucarr Gueye mu ne with that receipt that from Brikama. Ok, moo tax ma wàccee
Ñu ngi laa wax ne la, ñu ngi laa wax ne la yow Buur Gueye.
ñun receipt. Ok, Demal ahead. Juka.
Yow Buur Gueye, ok, ma ñu wax la ne la ki joxe receipt boobu noonu, Njaga la fay xaalis bi, Njaga jox ko loolu. We don't care ndax Brikama la jógee, ndax Mali la jógee, ndax Somalia, ndax waaye yow Kanifing. Do we care? Kii kooku dafa joxe 50,000 am, Njaga jox ko receipt. Ah, yéen Njaga yéen la yónni pour ngeen ñëw ngeen debunk li ñoo wax wala ngeen weedi li ñoo wax. Ah, na Njaga ñëw isi fii. Waaye yow bu ñu tax ñu wax Njaga lu bon.
No.
Waaye
No, dama la bëgg a may just little information.
No, may ma may Ma may ma may ma May ma, may ma, may ma one second, sir.
Ñëw ma fi pour Njaga.
May ma, respectfully. Ñun dañu jox receipt, kooku dafa fay 50,000, ñu sign ko. Njaga mu ngi amee agency, agency boobu moo nekk di charge nit yi. Loolu kenn mënu koo wéedi. Kooku Njaga la jox xaalis bi, Njaga la jox xaalis bi. Bu ñu wax loo meen, yow laajte, laaj ñu, laaj ñu, waaye bu ñu ñëw di ñu tiiñal. Yow loolu nga def ba pare ñëw nga ne yow da nga explain. Respectfully, bro. So léegi maa ngi laa déglu.
Buur, mun ngaa wax.
Okay, thank you. Nuyu naa everybody.
Fay nañ la.
Man maa ngi tudd Modou Lamine Gueye. Déglu naa seen conversation bi, maa ngi doon follow up everything. But to help you guys, mbir mi bi mu jógee, gars yi dañ joxe some, dañ jël some agents. But then biñ jëlee agents yi, waxuñ kenn na ko caajal. What happened mooy that receipt boo xam ne nii da ngeen moom lañ wane foofu na Njaga, because number yooyu noonu amul benn number bu fa nekk number Njaga. Number one, receipt boobu is from Brikama. Number two, number three, it was only identified that one of the agent at Brikama moom moo commencé woon di charge. In fact, am na ñu doon wane.
May ma, buur, gis nga, ma wax la leena. Juka, fayal sa, non, Juka, may ma please. Buur, dama bëgg nga déglu ñu. Gis nga, yéen soo leen nekkee Gambia, nit ñi di leen mbaamal, di leen dofal, ah, ngeen confuse, xamu leen àddina, xamu leen how it works. Agent soo ko amee, dang dee am agent in different places. Njaga dafa am agent in different places. Te xale bu góor bi, 50,000 am bi raw cash si loxo Njaga la ko jox. Njaga yónni ko ci agent am bi, mu jox ko receipt bi. Yaa ngi dégg liñ laa wax? So doo fi ñëw di back anything up naan dafa am i agent. Yow lii waruta am agent sax for the first. Yow sax, yow waruloo na eeg as a youth man sax di ñëw sax di clarify anything. Waruloo eeg sax di clarify lii. Italien yi ñoo ko def pour dimbale nit ñi, because Eastern Bloc bi fi mu nekk di woo moo fa nekk, amul ñuy dem di liggéey ñuy jël Afrique.
Su fekkoon ne da ngeen am enough
Dangaa muyt, dangaa muyt wala nga wàcca ma school la.
Ba pare yow moom Fi ñëw.
May ma rek. Juka, may ma, Juka, may ma, Juka, Please, maa ko wàccee.
Dem na. Nonsense. Da Waroon a bàyyi mu toog si kaw, dafa waroon a bàyyi.
May ma rek. Déedéet. Non.
Shame ko fii nii.
Yaa ngi understand?
Ñii duñ dee rus.
Ay youth man bu toll ni yow nga war a toog defend sa dëkka, Defend sa dëkka, defend sa youth si.
Ah, ma ekkati ko. Domaam yii.
Eastern Bloc bi ñoom ñoo daan dem di liggéey wooyi Ukraine bi, moo tax ñu jël ko def ko ci African countries yi. Yow sa président Wa toog si 4 months ago, 92.7 million da rice project pour yéen ngeen am liggéey, am métier ci dëkk boobu leen. Seen government bi ekkati leen, isi leen si Europe bi di leen def slaves. Yow, lan nga am pour debunk? Are you freaking kidding me? Yow Njaga su am agent tam, different agent, Banjul, Serekunda, Brikama, fu nekk.
Ma ne dama la bugg a jaay. Xam nga yéen,
Non, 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 doo wax de, bro, doo fi wax.
Soo leen buggee, soo
Non, man bugguma.
Da ngaa wax ak xel, doo dee wax ak xol.
Non, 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 man duma wax ak xel. Balal ma.
You speak with your mind. Don't speak.
No.
You speak with your mind.
Yow, you speak with your butthole. Yow nga naa toog fii di wax ne you speak with your mind.
Yow wér nga.
Yéen, yow, xaaral Hadi, man ma de ma face ak kii. Yow jëlal cool rek, chill, chillal tuuti rek.
This mother yow.
Ngeen jégal ñu, yéen mi toog di seetaan, ok? Yow nga ñëw fi pour ne da ngaa defend Njaga. Njaga moo la yónni si ñun. Ori Hadi, wax ko ne ko gisuloo ñu, dafa lëndëm, screen bi dafa dark, gisuloo ñu. Yéen amu leen xol, yéen doo leen nit yu baax. Njaga nekk foofu si dëkk bi di def ay nonsense businesses, business bu nekk Njaga loxoom mu ngi fa. Li nga njëkk a ñëw wax mooy bi nga commencé ngay jéem a laamisoo laamisoo di wax ne waaw, government bi sax waxuñ woon, xamuñ woon ne agency dafa am, benn agent rek moo nekkoon di charge. Yow yaa ñeme Yàlla. Yow da nga nekk Gambia every second, every place, every direction bu nga xam ndax ñaata agent ñoo nekk di charge. Seen parparlu yi ngeen bu war a bàyyi. Óor na ma ne Njaga sa xarit la, wala sa brother la, wala sa cousin la, wala sa waay yow sa jëkkëri sista la.
Wala di ko dogo dogo muy compil di ko may.
Njaga di jël alali xale yi. Du xale bi dafa compter 50,000 mu teg ko si loxo Njaga. Njaga na ñëw mu weedi ko. Receipt bi, lu tax ñu bind fa 50,000? Fan la jógee? Nga ñëw wax ne nomba yi dafa nekkul nomba Gambia. Non, su leen neexee ñi di fraud, su leen neexee ñu def fa nomba bu nekka, su leen neexee duñ fa def benn nomba buy work sax, su leen neexee ñu def fa nomba Sénégal sax. Yow xamuloo li nga wax. Yaa ngi di la Gambia fraud scammer yooyu noonu si Gambia government. You not making any sense. Yow déglu nga sa boppa. Yaa ngi wax Hadi, yow déglu nga sa boppa balaa nga wax Hadi. Nga ñëw fii di jéem a defend nit, di jéem a defend Njaga. Waxuloo Njaga moom mu ñëw. Njaga mi la yóoni, wax ko moom mu ñëw. Moom na taka siram bi mu ñëw. Nga nekk foofu di mbaamal askan bi, di jël xale si xale yi. Sa kanam gu funki gi nii, nga sol sa glasses, nga mel ni gumbo disco nii. Ñëw fi yéen a ngeen lekka. Gis nga liñ fi doon wax, gatsa gatsa la ñoo def ak yéen. Fi mu nekk yërëmu lañ, ñun duñ leen yërëm. Yërëmu leen askan bi, yërëmu leen xale yi. Xale bi ngeen jël 50,000 am bi, yërëmu leen ko. Kon ñun duñ leen yërëm, duñ leen bàyyee jota. Xam nga Gambien bi dañ mun laamisoo. Ñun ñoo laamisoo wut ak yéen anymore. Yéen ay vampires ngeen, ay hyenas ngeen, yéen ñu bon ngeen, ñu evil ngeen. Yéen da ngeen soxor, da ngeen bon. Nekk si biir dëkk boobu noonu, ngeen ne yéen rek ay tekki, te jàngu leen ko, jàngeewu leen ko, ameewu leen ko xam-xam, ameewu leen ko wërsëg, yëpp si sàcc ak tappale ak njuuj njaaj la. Njaga su fekkoon ne Adama Barrow nekkul oncle am, dina doon dem def lii nii, dina doon dem di charge xale yi fi ay 50,000.
Ndax moom lu tax moom defut agent bi? Because ñu ngi koo compil. Yow kan nga yab? Yow xanaa yow Yow waxal Ah.
Nonsense. nga mel ni waaye yow Stephen Wonder nii. Nga ñëw fii nga ne yow da ngaa school nit yi, da ngaa waxal nit yi. Yow suñu waxee agent, agent yow mu nekk different different areas of the world sax, su la neexee sax nga am agent biir America sax xanaa. First of all, they were not supposed to have an agent, period. Agent warta deal ak kayit yii nii. Dégguloo ñu de. Spanish government bi wax na ko, mu ne demal si press release bi, bu fekkee ne yow jànguloo, ñun dañ jànga, dañoo read, dañoo understand, dañoo comprehend. Spanish government bi wax nañ ko, ñu ne jaxarang nandarang ndang, dañ ko wax carrément. Ñu ne ma waxaat la ko, yaa ngi maa déglu. Spanish government bi ñu ne seen contract bi is between them ak Gambia government, benn agency waru see bokka. Kon tey jii Gambia government, yow bu fekkee ne yow da ngaa liggéeyal ñoom Adama Barrow, nga ñëw fii ne yow ñun ngaa rectify, demal nga wax ak ñoom Adama Barrow ne ñu dem uti ku binda receipt boobu noonu, ñu dem yóbbu ko jail. Njaga mu dem mu setal boppam ne ma bokkul si agency yi. Njaga moo nekk ring leader agency yooyu noonu. Ñoom Adama Barrow di si am cut, Fatoumata Bah Barrow di si am cut.
Yéen dara dafa dox si biir dëkk boobu te amu leen si code. Yéen ngeen ay vampires. Yéen alal du leen dee doy. Every day ma wax ko fi, yéen da ngeen dee naan xaalis foog naa. Yéen soo leen dee naan xaalis ngeen dee def si biir, dobo ko ba moo ko def ko si biir seen kaas yi di ko naan. Yéen su fekkoon ne da ngeen a doylu si xaalis, yéen di ngeen doon caaj xale yi ni. Wax naa ko fi sànqa, yéen a waroon a oo xale yi jox leen pocket money sax su ñoo tukki Europe. Yéen Gambia government, wóor na ma ne yow dañ la yóoni. Yéen a waroon a jël xaalis bi, yéen a war a jël seen own xaalis jox xale yi pocket money. Ndig yéen a lañ waroon a creatal job, defu leen ko. Yéen a waroon a ñi change ñi seen life, defu leen ko. Nga ñëw fii di wax ne na nit ñi wax ak xel, buñ wax ak xol. Of course you damn right dinañ wax ak xol, parce que yéen ay duma ngeen, ay vampires ngeen, da ngeen bon, da ngeen soxor si askan. Yow su fekkoon ne dañ jël sa doomam bi 50,000, di nga wax ak xel? Soona nga dugaat si wax ji. Backtrack nga ba soona nga dugaat si wax ji. Yéen ñu soxor ngeen, yéen ñu bon ngeen, yéen ñu iñaan ngeen. Yéen Yàlla dina lañ xalak one by one. Alali askan bi ngeen a jël di ko kasaara, di ko njuuj njaaj, di ko tapale, Yàlla dina lañ àtte ak xale yi. Parce que xale yi, képp ku la jël 50,000 mu jox leen ko, dafa desperate moo tax. Te majority of these kids yi nga xam ne yéen a ngi jël seen xaalis yi di ko pocket, they not gonna go because affaire bi dafa am limite. Waaye yéen a ngi dugga fu nekk carton ba koy na, yéen a ngi dugga foofu di jël alali xale yi. Ba pare ngeen ne nit ñi duñ ko wax. Fan lañ jëlee receipt bi? Receipt bi ñu bind fa 50,000. Fan lañ ko jëlee? Te xam ngeen ne wax bi dañ ko wax, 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 wax lu yàgg balaa ñoo jot si receipt bi ñun. Léegi ngeen ne dañoo fen loolu tamit. Receipt bi fan lañ ko jëlee? Ñun ñoo ko toog créer receipt bi ndax lan? Wax ñu yow, xaw ma Géy nga sant, xaw ma Gay, xaw ma waay yow xaram. Wax ñu fan lañ jëlee receipt bi. 50,000 lañ fa binda. Nga ñëw naa ñu Brikama, da nga fa ne ñun mënuñoo read. Xanaa ñun ñoo la wax ne xamuñ ne Brikama lañ fa binda. Suñ yoon dafa nekk suñ fa bindee Bwiam sax dama suma waaye yow dañ faale suñ fa bindee Mamut Fana wala Bwiam wala Badim. Fu lañ neex ñu binda fa. Yéen ngeen ay scammers, Njaga di scammer, Njaga di xaj bu xalaku. Njaga du moom moo jëloon pepper spray di pepper spray ñoom Neene ak ñoom Aïcha? Du Njaga moo ko doon def loolu si digg bëccëg gi ndar kama, broad daylight, si gas station ba? Mu oo ay nit ñu ñëw daanu si kaw ñoom Njaga because of lifin election boobu noonu, mayoral election boobu noonu. Yow kooku da nga ko war a protect? Kooku taxaw diggi Gambia, jël waay yow, jël pepper spray ak jël ay bandi fay leen, gaa yi dugga si biir dëkk bi, ñu lose the mayoral election because seen jëf yu bon ak seen éena bu bon pour Gambia. Hadi, moytu sa caméra bi. Ñu lose the mayoral election. Waaye mayoral election boobu dañ si tegoon seen bakken because of alal bi bari biy dugga si biir Gambia government wala biy dugga si biir mayor yi, mayoral office yooyu noonu. Loolu lañ bëggoon a teg seen loxo. Ok, waaye loolu mënut a am. Léegi ngeen ne doo leen bàyyi Gambien si ñu dunda, ñu nokki. Every single gap bu am Gambia foofu, yéen ngeen ne di ngeen fa ute, di ngeen fa def utekaay xaalis. First of all, agent moo wartoon a am. Like I said, the press statement from the Spanish government is very clear. They said clearly ne ñoom benn agent is not part of this deal. The deal is directly from Gambia government to the Spanish government. Kon why is it ne Gambia government ñu toog di xoole ay agent mu am fa? So agent yooyu dañ topp rek, man suma cousin dafa topp rek mu ne waa moom agent la, dafa yóbbu gaa yi Spain. Waaye yow waxal ak nit ñu ñoo xam ne seen xel yi doxut. Waaye kon man suma benn cousin buy tudda Mama dafa toog rek mu ne, wala ku tudda Cerno dafa toog rek mu ne, "You know what, xaaral ma dem create agent," fekk dealut ak government bi, "Man damaa yóbbu xale yi Spain." For real, brother? For real? Agent yooyu dañ toog rek naaw jógee si asamaan bi rek ñëw rek am the idea ne, "You know what, I'm gonna be an agent, damaa yóbbu xale yëpp Spain, nañ ma fay 50,000," te government bi yëgut tiinut. Waaye yow waxal ak ñoo xam ne seen xel yi mbalaxut meen, waxal ak ñoo xam ne dañ dof wala wéruñ, ñuy mandi, dama nga wax ak ñooñu, wala ñuy smoke kush di ko lekka, dama nga waxaloo. Ñun suñ boppa yi dara jotu ko, ñu ngi ne féew féewaaral toog di xaar fii si TikTok bi. Nonsense. Vidéo bi ngeen gis noonu moo dog seen xol bi. Vidéo bi dina dem viral. Yéen tant que yéen a ngi ñëw di jéem a undermine nit yi, dañoo gën a dóor muy daanu. Déggu leen ñu dee, da ngeen ñu dee yokk a faya.
Ñun bàyyi lañ leen ñoo bañ a dégg. Soo leen ñu toogee ngeen bàyyi ñu sax, xëy na su boobaa ñun ñu toog ba si kanam rek, ñun ñu tayal ñu bàyyi. Waaye tant que yéen a ngi ñëw di ñu jéem a undermine, dañoo go harder ak yéen, gatsa gatsa. Ñooy raw Sénégalais yi. Bu yeboo ngeen pare, saaga rek lañ leen du def nag, duñ leen saaga parce que ñun xamuñ loolu. Waaye dëgg bi dinañ leen ko duuj benn ko daaj si seen biir boppa yu concrete yooyu noonu. Ak nga ñëw fii ak sa lunette yu lëndëm, gisuloo ñu, dama nga sol lunette yu gën a leer. Nonsense.
Kii dafa yabaate. Yow youth man bu toll ni yow, yow nga nekk góor, yow nga war a fiir sa moromi góor yi. Ah, yow waruloon a eeg sax di explain, even su dee sax du dëgga wala Njaga moomu ko wala moomu ko sax, yow da nga waroon a taxawal sa youth boys yi. Da nga waroon a taxaw, speak up su dee sax du dëgga. Government bi, Italian government bi, it have nothing to do with any agent, benn pepp nit ca dëkk ba. Government to government la, diplomatie la. Xanaa yéen xamu leen loolu? Gis nga Juka, baalal suma
Ame jite moom mu ñëw.
Dem naa lijjanti ko, dem naa ba seet profile am bi, gaay NPP yi lañ.
Godfather bu la yóoni, wax ko moom mu ñëw fii lam ñoo fekka.
Sister, nuyu naa leen. Ma ne ko gaay NPP la kay.
Warrior, dooma baala rek nga fay yow tamit sa mic bi, dangaa dugga si rek naan leen waa NPP yi la. Yow yaay kan?
Déedéet, kii mooy front line.
Kii mooy frontliner bi, kii mooy Warrior.
Ah, kii moo fi, ah, kii ngeen wala moo fi nekk démb?
Waaw.
Waa front.
Kii mooy suñ brother frontliner bi.
Waa, ok, front line la, front line. Dimbale leen ma ngeen tap leen yéen tamit waaye.
Waaye jàppale leen ñu si live bi Tapote leen ñu ngeen seen ñu xaat ay agent, ñu bàyyi ñu allow ay agent, benn agent bi di kii di Njaga, di nephew wi Adama Barrow, di charge 50,000 dalasi pour xale bu nekk, pour yow nga am chance pour nga dem, te fekk sax it's not guaranteed. Nekkul ne xale buñ boo bu fay rek da ngaa dem, déedéet, it's not guaranteed. Waaye ñu ngi fa nekk di charge xale yi nii ba pare di jël seen xaalis yi te garanti wul leen, te waxuñ xale yi li si nekk, ne leen dañ la naa yóbbu Spain. Te xale bu dem, su sa visa bi, su season bi jeexee, da nga war a ñibbi. Su season bi commencé, nga delluwaat. Dégg naa ñu ne ba 4 at, then after su yëpp jeexee, da nga war a ñibbi Gambia, if not dañ laa deport suñ la téyee. Yaa ngi dégg? So fi mu nekk nii, ñun luñ mer moo nekk ne Gambia government waruñoo def lii, monopolize ko pour waa NPP rek. Ba pare tamit, above that, nekku ne waa NPP rek la, dañ jël yeneen xale yi nga xam ne doomi jàmbur yi leen di leen charge ay 50,000 pour gars yi fay ko pour ñu dem. Ñun loolu lañ nekk fii di wax. Receipt bi mu ngi noonu, ñu aj ko. Broda boobu ñëw fii ne ñun la moo weedi wala ñun la moo fenloo.
Baala ma.
Te receipt boobu ñu fa binda 50,000.
Ibrahima Bokum, yow yaa ngi ci kaw, bul like, bul like, please.
Ok.
Danga gën a yàq affaire bi, bul like, Ibrahima Bokum.
Ok, kon sister, lu mu nekk nii, lu mu nekk di wax nii, man loolu dama ko dégg. Gars yi ñu ngi fay xaalis, xam nga lu ñu nekk di def nii, loolu tamit baaxul. Xam nga da ngeen nekk ay jigéen, yéen ngeen nekk di bugg a jàppale réew mi, loolu tamit non, da ngeen na am njëriñ si loolu. Xam nga dañoo am njëriñ si loolu tamit. Man li ma nekk di wax nii, dama gis sama benn mbokk mu ngi si laay, mu ne day génne passeport Gambia, mu ne ku am passeport dangaa dem Spain. Xaw ma passeport boobu lan la, dafa nekk simple passeport wala danga fay beneen passeport boo xam ne nekkul am
Ma ne, xaw ma naka yow mi laajte Ibrahima wala whatsoever, li nga laajte mooy Juka wax na la ko.
Waaw.
Italian yi ak Gambian government bi.
Waaw.
Dañ ne Ok, sorry.
Spain, Spanish, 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 Spain.
Waaw, waaw, waaw.
Spanish yi, waaw, Spanish yi, sorry, Spanish yi. Dañ am, dañ jékkee-jékkee dañ ko dee def, te loolu soo gisee sax ñu door di ko def, xeex bi nekk si East Bloc bi la léegi.
Waaw.
Like si yeneen dëkk yi nga xam ne ñoom fu nekk lañ dee dem liggéey, ñoom bañun dara. Yaa ngi understand? Léegi East Bloc bi woo mu ngi fa, xeexang fa, yaa ngi understand?
Waaw.
So léegi ñu jël opportunity si, jël ko di ko dugal Africa pour suñ ndawi réew mi. Xam nañ ne ñun dañ am doole, Yàlla may nañu, ñun dañ gaaw a mun a de, béykat lañ, loolu lañ xam.
Waaw, waaw.
Government bi, waaw, gaa yi ne leen léegi seen doomi réew lañ bugga gaa yi di ñëw di béy si, ku am passeport. Su ko defee ñoom dañ waroon a dugga ci gox bu nekk, comme ñu dem, for exemple, Fatoto, ñu jël fa 10 xalel, kër bu nekk ñu jël fa benn nit, ñu ñëw Basse, kër gu nekk ñu jël fa benn nit, ba xam nga liñ leen laaj, comme ñooñu at yooyu ñu dem liggéeyi.
Waruñoo fay, war laajte wuñ xaalis wala dara. Ñoom ñoo amee seen yëpp, dafa mel ni contract la. Gambian government ñoo war a tànn i xalel ñu dem, gaa yi ñu naawal leen ñu dem Spain, gaa yi dem liggéey, gaa yi dem béyi. Lii lañ leen santa. Léegi bi loolu amee, Barrow ak i waa kiram whatsoever, gaa yi jël ko di ko propaganda, di dem di wax ne Barrow moo leen a yóbbu Spain. Barrow yóbbuwut kenn Spain. Te Spanish yi binda nañ nag, Spanish yi binda nañ ne ñoom santuñ kenn fay, santuñ kenn xaalis. Dama bëgg nga fay sa lifin bi, Ibrahima, nga déglu ma, sa noise bi mu ngi toj suma noppa bi, because suma yaram bi dafa tànga. Xaw ma kana, xaara, kana ubbi mic am bi. Am nga sans, dama la doon drop bi. Anyway, so Gambia government bi amuñ benn right pour ne Barrow mooy yóbbu. Barrow yóbbuwut kenn, Barrow munut a yóbbu kenn. Ku munut a utal doomi réewam yi liggéey, naka laa fayalee nit ticket pour mu ñëw ci Europe gi pour béy si? Common sense benn ci loolu. Yaa ngi understand? So li ngeen a dégga ni yow, su dee yow danga ko dégga, because ni nga waxee ni maa ngi sense ne dégga nga ko, so danga bëgg a am lu la leer, yow it nga ut si. Su la neexee nga fay sa 50,000, su la neexee nga fay sa 5,000, waaye dalasi waruloo koo fay pour yow nga war a ñëw Spain pour liggéey si. Because li nga laajte, xam naa yaa ngi curious, yaa ngi bëgg a xam naka laa demee wala whatsoever, pour yow tamit nga daaxee si sa wërsëg, mun ngeen a daaxee seen wërsëg.
Ok, ok, then.
No, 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 Ibrahima, may ma rek, baalal ma.
sister, may ma, may ma. Ok.
Ma nga mute. Loo leen mun a def, taransu waru leen ko faa jox. Government bi moo war a organise boppam. Moom moo war a tànn i nitam. Waaye Barrow yóbbuwut kenn, Barrow yóbbaanewut kenn, Barrow génnewut xaalis, génnewut butuut, génnewut taransu, génnewut dara. Spanish yi ñoom ñoo ko moom, project la pour am ut ñu leen a béyal, ñu fay leen, loolu lañ ama ñooñu. So xaw ma nag lan nga bugg a laajte, ubbil sa mic bi nga laajte waat, ma tontu la.
Thank you so much, sister. Kontaan naa li nga ma tontu nii. Waaw, man li ma nekk di wax ni, man Spain laa nekkoon, ma jógee fa 2022, ma ñëw fii nii, United States laa nekk nii, xam nga. Waaw, dama koy gis gars yi ñu ngi koy post, xam nga, ma gis sama benn mbokk, loolu moo tax ma bugg a laajte. Man bugguma dugg si, xam nga, fa yeneen façon yi nii, xam nga, nga dem fay sa xaalis. Gis naa Sénégal ak Spain def nañ ko boori, xam nga, boori 2005, xam nga. Gars yi def nañ ko, nekkul ne dangaa fay xaalis. Gars yi dañoo ñëw si suñ government bi, gars yi, you know, deal ak ñoom, ñu wax ne ñun dañoo bugg, xam nga, comme ñu compte amount bi lañ bugg pour mu ñëw si ñun, xam nga, ñu liggéey. Li nga wax ni loolu yëpp dëgg la, Spain dara nekkul fa su dul béy, béy moo fa nekk. Boo demee
Waaw, léegi loolu la sa mbokk bi wax ko ne ko bu mu fay xaalis, bu mu fay butuut, suñ ko tànnutee tamit bu mu sonal boppam. Am nga answer bi. Léegi, naka la tudd? Waaw, ok.
Ala Seeni boy. Mu ne moom fay na 50,000, mu ngi ci kaw, dugg na ci kaw.
Waaw, gis naa ko, moo tax moom laa doon wax ni Ala, mun ngaa ubbi nga wax. Wàcca na, buguta wax. Léegi kii kan la?
Moom buguta wax ba pare mu binda ba pare mu drop. Kon Ala, ñun ko fi ñëw it's credible.
ndeke,
Bul fi ñëw rek binda ba pare ñu éeg la pour ñu nga éeg pour wax ba pare ngay drop, you know.
Ma ne ndeke man suma brother laa doon wax ne ko tuuti ma wàccee la. Farm ken.
Farm skin la di.
Man dama tànga, bro bi dafa tàngal suma yaram bi.
No, waaye xam nga lii, gis nga lii lu dee happen mooy li nga doon wax, Hadi. Gis nga lii daf dee nekk seasonal workers. America sax am nañ ko. Mostly daf dee, ñu dee jógee ay Mexico, ay ñu dee jógee naka fale, naka tuddati, South America. Ñoom ñoo dee ñëw fii nii ñuy liggéey si tool yi. When it comes to time, su time jotee pour ñu pick ay fruits yeeg, pick ay, xam nga, produce yi nga xam ne ñor nañ. They just go and pick, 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 pick. So those, ñu ngi leen a call seasonal workers. Waaye America niñ leen def sax fii mooy dañ leen dee jox kayit, ñu ñëw ñu liggéey, after the season ñu delluwaat seen dëkka. Yooyu lañ dee def. But it's like they don't, waruloo leen a charge anything. The initial way sax li government bi def sax, gis nga, the initial thing moom moo corrupt. Because of when things like this happen, danga ko war a advertise.
Soo ko advertise ba pare, duñu wax ne def nañ ko si newspaper bi rek, it's enough. Newspaper, ñaata nit in Gambia moo dee binda news, moo dee read newspaper? Di nga dox Gambia ba génn sax, doo gis sax fu ñoo jaayee newspaper. Fi mu nekk, most of these newspaper, they all online. Yaa ngi understand? Yow, at least nit ñi, at least, let's say
25%,
25% of Gambia ñu ngi seetaan GRTS. At least soo ko defee GRTS, am nañ QTV, nga def ko QTV, def ko GRTS, nga advertise ko foofu noonu. Waaye den nga war a dem nga use ay agency, five to six agent, xaw ma seven agencies yoo xam ne yow Gambian government bi yow yaa leen recommend.
Yéen ay mag ba dee, doo leen tekki, di dogo dogo seen boy si foofu leen ñuy compi di leen jox. Yéen dogo dogo kat ngeen, téyekati suitcase ngeen. Yéen nii ngeen a deeyee. Yéen buggu leen a tekki, buggu leen a liggéey.
Xadi, kaamal nag fi mu nekk nii.
Non, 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 may ma, non, du ma naan ndox. Yéen ay toog, doo leen tekki abadan daay man. Yéen ay dem ba mag réccu seen àddina, nekk di dogo dogo. Yow nga xam ne doo xëy dem liggéey, dem nga dem toppatoo ji sa soxla, nga dem sa su dee dangaa dem bale ji pax sax, nga bale ji pax sax, nga xam ne lii yow yaa ko ñaxal sa boppa, yaa ko moom, proud of sa la nga liggéey, nga ñëw fii di fi wax sa BS yi nii. Seen nonsense yi ngeen xam ne yéen nii ngeen a deeyee, nii lañ leen a suulee, ñaaka ngor, ñaaka xalaat, amu leen aim, di toppa nit ñi rek ñuy leen a sarax. Naka la suñ dëkk bi di demee? Yow xeexaluloo youth si, nga ñëw ne yow kan ngaa defend. Ñun dañ faale gi balum boobu leen, balumi Christmas boobu. Yow mbaa wér nga? Yow fii nga xam ne ñun fii Denmark sa gars yi dañ dee ñëw fii nii summer pour lifin suñ lifin yi, strawberries yi yiñ fi ji. Eastern Bloc bi this year sax melutoon, melut noonu, waaye am na ñu fi ñëw. Every summer suñ dëkk bi dafa fees step ak gan, because li ñaa fay, man li ñoo fay foofu, man duma ko dem liggéeyi, like. Waaye ñoom daf leen dee, dañ dee ñëw jël benn néeg bu mag a mag a mag a mag, ñu ñoom i 20 dëkk fa, ñu ñëw di for strawberries yi, li ñoo béy yëpp. Suñ paree ñu fay leen, ñu dem, because xaalis la seen dëkk bi. Nga ñëw di fi wax bullshit, jànguloo, jonguloo, xamuloo dara, nit ñi di la educate, nga toog Gambia foofu leen di téye balum bu mag, balumi Christmas boobu di la ne la jompal, nga ne ko how high, nga ne ko xaaral ma dem nekk sa defender. Fii soo fi ñëwee di fi defend, fii nga ñoo fekka maay wax nga naan ma di waxal ak respect. Yow da nga fa ne da nga dem rek jënd sa jigéen teg ko naan ko noppi, tëjal sa gémmiñ gi, ma tëj suma gémmiñ gi. Yow mbaa wér nga? Yow naan nga sa garab yi? Yow xam nga ci plateforme bi nga ñëw? Soo leen amee seen nonsense, seen jël seen lifin yooyu leen, seen mindset bon yooyu leen, ngeen foog ne jigéen su waxee rek da jigéen bi dafa war a tëj gémmiñam gi. Yow góor gi ngay wax, yow mbaa yow dem nga lijjanti ji how powerful a woman is? Ni ngeen a def nekk di toroxal jigéen ñi foofu leen, seen xol yu bon yi, munu leen a amee jigéen, munu leen a treat, even wax bu correct sax munu leen koo wax a jigéen. Seen mindset yu low yooyu leen, saraxtukat yu bon yi, dogo dogokat yi, téyekat yi briefcase yi nii, xëy dem toog ñuy laa wax ne la demal marché jëndal ma afra, ataayal ma, ngay ataaya, nga ne yow yaay ñoo defen fii nii. Doomu kutumba saan yi nii, da ngeen fa ne di ngeen ñëw fii nii ci plateforme bi nekk di ñu wax seen bullshit. Man dig maa ne man tëjal sa gémmiñ gi. Yow wéruloo de kon. Yow xam nga ki nga wax mu tëj gémmiñam gi? Man nit dafa mën a tëj man suma gémmiñ. Sa seben yi nga naan tey xanaa nga bi nga eewoo. May wax ak yow nga naan ma waa noppi leen. Wax naa leen ne leen fii góor gu fi ñëw with respect, munuloo respect jigéen, bul eeg si suñ plateforme bi. Déggu leen ñu ana with different characters nag. Te man ci weer bi ma juddoo booboo gën a dangerous. Man léegi tey ma nice, léegi tey ma kafre, léegi tey ma nekk ci beneen di domaine boo xam ne aju si space bi duma wàcca. Yéen weru leen. Yabaate. Bullshit.
Adi, aw sabari, aw sabari.
Kii dafa yabaate. Kii ma ñëw.
Waaye gis ngeen tamit am na ku wax si suuf, benn xale mu ne moom fay na 50,000. Na gisu leen ko?
Am na benn
Ok, gis nañ ay
Gis nañ ko, mu ngi woon ci kaw. The moment ñu wax ko ne mu on mute, mu wax, mu drop boppam. So moom lay wax, ku fi ñëw di wax, waxal lu la leer. You understand? Parce que moom daf ko binda ba pare mu éeg. Mu éeg ba pare ñu ne ko jox ko parole bi pour mu wax, mu drop.
Yebaate, dafa duul sax, dafa bëggoon a
Exactly. So dañoo ñëw di jéem a confuse pour wan nit ñi, xaj na ñu ñëw, ñun tamit ñu ne kii lii, xam nga kii ñëw na mu ngi jéem a debunk li ñoo wax, kii tamit mu ñëw wax, wax bi du dëgg. Su boobaa ñu ñoo jéem a contradict. Ñun nag ñun ñoo leen gën a mag. Ñun suñ xel yi dafa mbalax bu yàgga, day dem.
Tap leen, tap leen, live bee ngeen
Yow nga eeg ci kaw nga ne yow da nga fay. Nga eeg ci kaw nga request, eeg ci kaw.
Dinañ leen isilaat yeneen receipt. Yow booxum nga tudda, xaw ma booxool, xaw ma naka nga tudda, luy sa tur gi. Dinañ la isil more receipt. Yéen na ngeen, yeah, you guys are playing, you guys are playing with fire.
Who wants receipt? Kale la naka?
Man, ma
Géy la, Géy, Géy, Géy.
Doomu yow.
Géy la Xadi. Buur Géy, xaw ma Buur Géy.
Na tudda, dégguloo li ma wax, na tudda Booxool Géy.
Buur Géy la, Buur Géy. So, Mam Lisa, Ministry
Xam nga bii amul wéedi, bii amul wéedi, ndeysaan, moo tax ñu mer.
Yes, Famskin.
Ministry of Trade permanent secretary bi ñëw na online baraka démba on Coffee Time. Mu ngi explain thoroughly about this scenario that happened. Ñoo xam ne ñu ngi jël xaalis si nit yi. He said it is very wrong, and anybody koo xam ne jël nañ sa xaalis, you know, you can even report it to the police. Ñoom dinañ deal ak police to prosecute anybody ñoo xam ne ñu ngi jël xaalis si ñun. Because the Spanish government, seen representative bu nekk Gambia, they were so mad about it. And then they contacted Ministry of Trade, di leen wax ne about their frustration because it's bringing a bad name to the Spanish government, which is not their intention. So the permanent secretary explained that on Coffee Time with Peter Gomez baraka démba. So mu ne dafa leeral ne Spain thing issue bi, in fact, dooranguñ Spain process bi sax, dooranguñ ko. Right now, fu naa loo xam ne ñu ngi ko start fu mu ne nii is about Saudi Arabia and maybe Dubai or wherever. This Middle East, fu naa boobu moo nekk on right now. And then, you know, I think Gam Jobs is one of those people, ñoo xam ne people are applying online. I think they have their own website or whatever. And then the permanent secretary confirmed about 6,000 people already applied on that. So I think it is going to go through the process for the Middle East. While for Spain, they have not even started yet. So they are going to advertise it just like Mam Lisa was suggesting. Loolu la gaa yi war a def, loolu la according to the permanent secretary, loolu la ñoo def. And ba pare ñoom dañoo def selection. They have four stage of selection dafa am, nga am second stage. And then the Spanish government, ñoom si seen representative, they are even going to be part of this selection process. You know, so this means kenn du mun a dimbale kenn soo xam ne you are not, amuloo criteria bi, you know, duñ la mun a select daal. It is going to be a very rigorous selection process. Da nga apply, ñu review ko, and then from there on, all, I think mention ay institution yoo xam ne dañ si bokka daal si selection process bi. Waaye the Spanish government ñoom si seen boppa dañoo am representative because they want to make sure they bring people in Spain ñoo xam ne they are qualified to do whatever they want to do. I'm not sure what exactly, like, what job category they are going to do.
But Famskin, Sorry to cut you off, but that's going to be problematic because they already collected a lot of people's money, right?
Yeah.
It's not one person, it's not two people, it's a whole lot of people. Because xale yëpp dañ dee wax ne dégg, yëg nañ ko, dégg nañ ne dangaa fay lii ak lii ak lii ak lii. Yaa ngi gis? So how is that gonna work? So ñoom, they went ahead before even process bi mu start, ñu bank on these kids, and it's not even guaranteed that these kids will be part of the people that are selected or that will be selected.
So according to the permanent secretary, any money collected, you know, it's got nothing to do with Gambia government and Spain thing. They have to return those monies back. And koo xam ne anybody that dañ jël sa xaalis, you know, you even have the right to report it to the police and they will investigate those middlemen ñoo xam ne ñu ngi collect xaalis si ñee, and they will take to the police. Then the police will do whatever they want to do. But it has, yeah, it has nothing to do with
Okay, when that happened, okay, fine. But don't you think ne ñoom si seen boppa, there is an audio, okay, boo xam ne Pa Modou Bojang play na ko on Mimbek hearing, A member of NPP kuy liggéey si seen bureau bi.
Yes.
Boo kooku moom 500 la doon charge xale yi for application fee. Kooku charge 50 de, kooku 500 la doon charge. Ne leen ne ngeen ñëw si bureau bi. It's a non-refundable 500 dalasi.
Yes.
Right then and there, ñoom yëg nañ ne sax ne members of NPP are doing this, okay? Then again, then they came up with these agencies. Gambia government bi si boppam ñoo tànn agency yii nii.
Yes.
You understand? So su nekkee ne loolu am na, man, I think by right, they should go after these agencies with clear warning pour wax leen ne anybody, if they are really serious about this, pour nit ñi delloo seen xaalis, anybody koo xam ne jël nañ xaalis si moom, nañ leen delloo seen xaalis because of ñoom santuñ leen lii. Ba pare second, yaa ngi wax something ne there are 60,000 applicants for the Middle East.
6,000, yeah.
6,000 nga wax. Okay, sorry. Then, okay, sorry. 6,000 applicants for the Middle East. Ñii ndax wax nañ le te du Middle East bi Saudi Arabia.
Yes.
You understand? Ndax ñii wax nañ xale yi suñ demee lan la ñoo def Saudi? It's like people are going to Saudi at the end, xale yi lan ñoom bala ñoo yóbbu xale yi Saudi, suñ doon xale yee ngi nii ñu ngi Lebanon, ñu ngi càng Lebanon, mënuñoo ñibbisi. Ana ña demoon Kuwait couple of years ago? Gambia government bi leen yóbbu Kuwait. Lan lañ fa def xale ya bañ cangee? It took Lovett Jallow and other people for them to come out on Facebook and advocate for these people, for these kids to come back home. Middle East is not the right place, especially Saudi, pour nga yóbbu fa suñuy xale yu jigéen wala suñu xale yu góor.
During the struggle,
Lan lañ dee def foofu noonu mooy lan? Dañ leen di dem def leen jaam. Moment nga eega si airport bi, foofu lañ dee nangoo sa passeport bi. Ñu jël la def la jaam, amuloo any hours of work. Ñeena ñi sax sa boss jëkkëram moo laa tëddoo. Loolu yëpp mu ngi happen.
So many people during the struggle, I don't know if you guys remember, they used to call Fatu on Fatu Radio. I was actually one of the people, right, that I was communicating with IMO, okay? Many, many times, many nights, gars yi dañoo call di jooy, di wax ne ñoom dañ bugg a ñibbi. Ñii ñu ngi jël seen passeport yi, nanguñ leen koo delloo, ñu ngi leen a mistreat, nangam, nangam, nangam. Ba at some point we had to get IMO involved. Xaw ma xale yooyu naka lañ mujjee sax. I think some of them probably went home because IMO after moo took on over the cases. It was several cases. So the thing is this, the government, donte ñoom ñu ngi génn di setal seen boppa ne ñoom.
Sorry, gisuloo kii Modou Touré mu ne the NPP chairman in West Coast, kooku moo defoon audio bu kooku moo doon charge xale yi 500.
Exactly, and that's a NPP representative.
Yep,
imagine that. So they cannot clean themselves up from this mess because ñoom ñoo ko start. I think that what they thought was they didn't think that the Spanish government was going to come out and reject that information. But that's dumb of them because léegi information fu nekk la day duga. So, but they probably didn't think that the Spanish government would find out. It will just be amongst the Gambian, ñu ñoo ko wax, yuuxu ko ba sona, ñu noppale ko. Yaa ngi gis. But if they knew that the Spanish government will find out, they wouldn't do it. But now the problem is su fekkee ne ñoom already they set up agencies. And like I said also on the Peter Gomez, maa ngi doon déglu, am na benn parliamentarian bi nga xam ne mu ngi ñëwoon di doon wax loolu, but mu ne affaire bi, process bi neexu ko woon. Ba pare moom wax na clearly to Peter Gomez ne they are agents. Because daf ko like, how are you guys gonna pick out the people? Mu ne ko dañ set up lifin pour agency, ñoom ñooy def the leg work, nangam nangam. Peter Gomez ne ko, are these agencies experienced or this is their first time doing it? Mu ne ko, this is their first time doing it. So Peter Gomez mu lifin loolu, mu ne foogut ne loolu will work properly. Yaa ngi dégg? So if in fact ne ñoom they didn't talk to anybody pour ñu nekk ay agents, and they know if you're going to be an agent, you're not gonna work for free, you're gonna make money from it. So they should have known ne any person koo xam ne ñëw nga, nga ne yow da ngaa nekk agent, ñoom ñu jox la the mandate or the authority pour nga nekk agent, they should know ne these agents are going to charge money. And if these agents are going to charge money, loolu is in conflict of the contract bi nga xam ne moom lañ charge, moom lañ sign ak Spanish government bi, because the Spanish government's press release is very clear.
It says ne ñoom, they are not dealing with the private sector or any agencies, it's directly with the Gambia government. So Gambia government cannot get anything right. So loolu moo tax ñun ñu mere kii nii. Ngeen jégal ñu, yéen mi nekk di seetaan, you know, yuuxu yiñ fi yuuxu ak xas yiñ fi xas waa ji. Waaye dafa naxadi si xol when you are trying to ngay jox information pour nit yi. It took me 2 hours almost pour ma edit that video, record ko, make sure ne dina hit, dina nekk up ko ba pare aj ko. Ok, almost 2 hours of my time. Ok, so su fekkee ne nit yi def nañ liggéey boobu ba pare, ba pare dafa am ku ñu isil receipt bi. Ok, suñ defee loolu noonu yëpp ñu teg ko, yow amuloo loo yokka si suñ waxtaan bi, yow musuloo egg si suñ plateforme, yow li ñoo def pere nga wut la. Yow, you don't care about the work we are doing. You don't care pour Gambian population bi, xale yi ñu eewu. You don't care pour askan bi ñu dem kanam. All you care about is yow, xaalis bi la NPP di jox, wala nga dem Siboro ñu jox la benn sin si 500 dalasi sa paas pour nga ñibbi ak loo jëndee drink. Ñun suñ yoon nekku si loolu. Nga ñëw nga ne yow dangaa wéedi ñun li ñu wax, danga koo jël nga sànni ko fële. But you've never been here. Su fekkoon ne mus nañ laa gis fii nii, danga ne ñëw si plateforme bi ngay waxtaan ak ñun, ñu xam ne ñun ñëpp ñu ngi si benn jëmukaay bi, nga ne ñu déedéet, déedéet, xaar leen, nomba bi wala receipt bi du noonu, dinañ la wax ne baax na, dégg nañ la. Xëy na duñ yuuxu sa kaw, duñ reject li ñu wax, waaye dinañ la dégg nañ la, suñ paree ñu vérifier. Waaye guess what? Yow, you don't belong here. Yow yaa ngi NPP. Yow, lépp loo xam ne Gambian bi tey ñu ngi koo suffer, ñu ngi koo dem through, is because of people like you. If it was only Barrow, Barrow will not be the Barrow that he is today. Nañ leen waxante dëgg. But people like you, yéen yéen a yàqa dëkk bi. Yéen yéen a tax ñun ñu dee wax ba mar.
Tuddal turam, Buur Gueye.
Modou Gueye. Seen maas yi.
Borigo Gueye, Borigo
Gueye. Yéen yéen a yàqa dëkk bi. Nu mu tudd nga ne?
Buur Gueye, Buur Gueye, man maa ko ooyee Borigo Gueye.
Buur Gueye. Waaw, ma ne ko Modou Gueye. Buur Gueye, yéen seen maas yi, yéen yéen a yàqa dëkk bi. Yéen yéen a bon, yéen yéen a soxor si askan bi. Moo tax boo ñëwee, sorry, mënuñoo am respect pour people like you. I'm sorry to say that respectfully. We cannot, because yéen yéen a tax Gambia mu jëm gannaaw. Suñu nga xam ne fukka di gas, yéen 20 yi ngeen ñëw taxaw di suul. Ok? So next time, balaa ngaa ñëw si plateforme yi ne yaa ngi weddi li ñoo wax, toogal nga déglu ba si kanam, nga xam ban façon nit ngeen, balaa ngaa foog ne yow di nga mën a ñëw nga manipuler suñ mind yi. Yow, su fekkee ne Barrow ak ñim àndal dañ manipuler sa mind bi, yow mënuloo manipuler suñ mind bi. Imagine that. Yow, ñii nit yi wax lii ñaata weer, ñaata week, nit ñaa ngay wax ne ñu ngee fay, ñu ngee charge, ñu ngee charge, ñu ngee charge, ñu dem utal ñu receipt bi, amal ñu receipt, ñu isil ñu receipt bi. Nga ñëw fii nga egg si kaw nga ne yow da ngaa wéedi loolu ba pare. Xool ko ni mu ko doon wéedee sa first time bi. Waaw, nit ñi, gars yi waxuñu woon ne sax agent dafa am, oo xamuñu woon ne agent dafa am, benn agent rek moo nekk di charge. Bu yaa ñeme Yàlla. How do you know ne benn agent moo nekk Gambia yëpp di charge nit yi? Kon de agent boobu mbor la. Ndax benn agent boobu moo nekk kii Njaga Jaay, Njaga Saane, xëy na moom la. Xëy na Njaga Saane boobu moo nekk di charge ñëpp, ba pare mu am different, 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 different agencies ñu ko represent. Xëy na loolu la. Leeralal ñu ko yee su fekkee loolu la. Man maa ngi mute. Ñii dañ bon torop.
Farm Skin, go ahead.
Ñoo delloo gannaaw Africa.
Yeah, so that was through some political parties were using this as, because man gis naa benn form boo xam ne a particular political party, ñoom dañ design seen own form ba pare, and then they are even telling their members ne ku am ne you are lucky to go, you even have to contribute to, they call, what do you call it, diaspora contribution fund or diaspora fund, whatever they call it. And they were going to charge each to pay 150 euro every month to contribute to that diaspora fund. So that is true ne some people were using this as a political, you know, thing to bring in supporters, whatever they belong to. So this other side, there is a lot of clarification that Ministry of Trade did. And they also admitted the mistake on their side because the first press release they sent out, they mentioned about these agencies.
So they mentioned that that was for the Middle East or whatever, but that was not for Spain. I think the permanent secretary acknowledged that mistake. That was, but they said they sent a rejoinder. I have not seen the rejoinder, but I think when it came out.
Fams, I'm sorry. I don't believe it was a mistake. They did it on purpose.
Purpose, okay? Yeah.
Because that's the intention. That's why the agencies are set up. If there were no agencies, then we can say it's a mistake. But they wrote what they wrote, and in practicality, we saw agencies. So it's not a mistake.
I agree with you because, like the Spanish press release bi, it is very clear that in the MOU that the government, which the government agreed to, that it is going to be between
May leen ma, ma jox leen latest bi. Juka gisu ko, may leen ma rek. Kee, may ma rek, ma taalal leen latest léegi nii. Man tam Juka waala na ma. Juka de, maa ngi la yónnee dara, déglu leen ma.
Asalaamaaleykum.
Yow, ala seeni boy, yaa ngi naan wax speak, waxal Olof. Bi nga fi egsee, nga ne yow da nga fay, ok? Nga ne da nga fay, ñu wax ak yow ne pour nga wax, nga drop, nga ñëw di wax Famskin pour mu wax Olof. Yow warloo dictate kenn lan la fi war a laaka, parce que yow da nga eeg nga wax ne da nga fay 50,000, ñu ne la waxal, nga wàcca, nga disappear ba léegi ñëwaat commencé di tapoter, naka di make comment naan ne na Famskin wax Olof. Ñun amuñ fi, fii lu fi neex, lu fi waay neex rek làkk ko. Su eboo sax nga làkk portugais, nañ la déglu. Ok? Amuñ waxal Olof fii nii, please.
Maam Lisa, may ma mu déglu léegi, xolam bi dina dog, dina dem. May leen ma.
Assalamu alaikum, ku jamaata kati Gambia. Voice note wi pour ku fondinke kati Gambia, wulu BMG, wulu la ñu leñu. Kurma kanonde e jamay bobob. Man si kurek mati Barrow NPP konde jetum ku fondinke be Spain, yo bajawut. Spanish government tey, ko di Barrow government tey, ko ku baje contract yanu manje, ku sancen sancen burum, manku nen di tabulay, leji cam bokori, leji cam wano sani. Hani butu ji warenti ji cam. Yo totora yeti Adama Barrow government yola, the Spanish government tey. Ano sani a cengum bokuri, manjira mana cam pana jetumulu be Spain, yo bajowut. Spanish government tey, yo e bajum contract di Adama Barrow, di Adama Barrow, mani la ñi i bantu. Adama Barrow di Spanish ay, koku baje contract pour manji bil. Taransu jakumi ji cam, hani tala yokon jakumi ji cam. Ano sana cengum bo kureb, ujetumo police.
Wax ja jeex na. Juka waala na ma.
Defal soose Hadi tamit, defal soose, because Tukulóor a ngi busy, defal soose ngir Yàlla, soo amee tuuti minutes rek. Waaw, ñun dañoo liggéey. Ñi ñooy caaxaan, waaye ñun dañ fi nekk di liggéey. Ñoom dañ foog ne nit ñi dañoo caaxaan nag.
So
dañoo def ni yow neexut, yombu de. Toog di wax, di wax, di wax, di wax, ba pare di indi information, di teg, di record, di teg. These people are joking. They think we are joking though. That's no, for real. They think we are joking. I mean, do you know how much energy is exhausting?
Absolutely.
It takes a lot of energy to do this thing, you know?
They just did not
understand. That's why sometimes we go off on them, because it's like, yo, if you cannot have the brains to understand it, like, these people are sacrificing their time, their energy, their efforts and everything to enlighten the Gambia, and they won't get a dime from it, right? Like, government su change, we're not gonna get any position. We don't care about any position. We just want better for Gambia.
Yeah.
But they still cannot understand it. Okay, you know what? I may have difference of opinion, but actually, let me just stay away because they are doing a noble cause. They cannot figure that out. But yet they ñëw fii, they're trying to distract people. It's like, the hell?
Gambian bi rek moo dee jël opportunity into all those small, small opportunity bu ñëw rek. Am na ñoo xam ne ñoom dañ si dee bugg a ut xaalis. This is what is happening, but it's very, very sad because the intention of this is because the Spanish government know that Gambian youths are going to Spain, all right? And then they are dying a lot in this Mediterranean Sea. And then they have also seen that a lot of our youths are also stuck in Europe. Ñu ngi am, ñu ngi Spain ak Italy, amuñ liggéey, ñu ngi si asylum camp bi. So the idea is suñ leen isee fii nii, at least it na wàññi unemployment in the Gambia and also reduce the number of youths yoo xam ne dañoo jël this back way. Seen number bi dafa wàññeeku. Waaye also it is at the advantage of Spain because just like Mam Lisa said, how the Mexicans are coming to the US for seasonal job. So this is what they are also doing because it's a concern from the farmers in Spain that they don't have the labor force, maybe because of tight immigration or people are not coming in. So amuñ liggéey, liggéeykat yi daal. So in this way, Spanish government is also helping those farmers because those farmers are also contributing to the economy of Spain. So if they are not producing potatoes or they are not producing any other vegetables that are going into the market, then the government is also not getting revenue. So in a way of supporting the farmers, dañoo isi migrants from, you know, Gambia and other African countries, ñu ñëw liggéey on a seasonal basis, and then, you know, ñu delluwaat, other people come. So loolu la, that's the intention.
So what I'm trying to say too, it's like, okay, yow yaa ngi am how many Gambians ñoo nekk si camps yi nii in Spain?
Yes.
You understand? You have those kids, yaa ngi leen locked up si camp yi, di leen treat anyhow. If you really want to help a country, maa ngi wax Spanish government, don't you think that you should take some of our youths ñi nga xam ne jël nañ back way bi ba pare, went through hell to get to Spain, nga jël leen, when they get to Spain, seen parents yaa ngi yaakaar ne egg nañ Europe, waaye yet yaa ngi jël nga dugal leen si concentration camps. Why don't you nga dem nga jël xale yooyu noonu, nga ñuus ñooñu, ngay leen a fay? You understand? You already, instead of yow, ñooñu ñu eeg, ñooñu nga xam ne eega nañ, ñu ngi coono before ñu eega. What you end up doing, soo paree nga buux, nga deport, nga delloowaat leen back Gambia.
Yeah, that is true. So loolu dafa war a jógee.
This is something mooy li ma dee wax, gis nga Gambian government bi, munuñ negotiation.
Negotiate, exactly.
They cannot negotiate any deal because of ñoom, at the back of their head, everything has to do with kickbacks. Ñoom kickback, kickback, kickback rek lañ dee xalaat. Instead of yow, su ñuy ñëwee wax la lii, nga toog nga laaj leen, ok, léegi yéen, according to yéen seen statistics, ñaata ñun si suñ xale yi ñoo xam ne ñoo dugg seen dëkk bi using this back way? Suñ la waxee ne am na ñaata sangam thousand, ñaata si sangam thousand yooyu noonu, ñooñu ngeen jeex kayit, ñaata si sangam thousand yooyu noonu, ñooñu ngeen jël ngeen dugal leen si camp yi nii. So from there, then you make a deal. Ok, ñun léegi liñ bugg a mooy jël leen some of those kids. Su nekkee ne, let's say they need 2,000, léegi danga leen a wax ne, ok, ñun dinañ leen produce 1,000 from here, but dañ bugg a tamit beneen 1,000 bi na jegee si xale yi nga xam ne they already there, ñi nga xam ne risk nañ seen life. This back way is the hardest journey. Eega nañ Spain, yéen a ngi leen a bugg a deport, bugguñ leen ngeen deport leen. Ñooñu mën ngeen leen a use, ngeen def ngoo xam ne di ngeen leen document, di ngeen leen mun a track every season. Nga jël tamit ñooñu ñuy leen a ñëw di leen dimbali, including ñun ñu leen a indi from Gambia di leen exchange. Ñun negotiation lañ munu dara, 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 dara. Ñun daal na nga indi paper bi, Barrow ñëw rek gis rek, mu gis xaalis bi, oo gis la rek, very good, very good, very good, this very good, very good, rek mu sign without negotiating anything.
Loolu mooy dëgga. And then also, there are youths in the Gambia ñoo xam ne bëgguñ tukki. They only want employment opportunities in Gambia. And if the Gambia government tam ñu ngi serious about feeding the nation, because ñu ngi import rice yu bari, mun na ñoo wax Spanish government ne, you know, we also want to encourage our youths ñu toog fii Gambia liggéey. So ñoo xam ne dañ bugg a dem into rice farming, for example, government can say we have a fertile land, dañ bugg a, you know, to be food self-sufficiency in the next couple of years or 5 years or so, but amuñ tools, you know, to help and then, you know, these youths to stay in Gambia. So that could be like li nga doon wax, su nekkee ñu negotiate nañ properly, we can cater for our youths that are already in Spain, but we can also cater for our youths who wants to go to work in Spain on a temporary basis, ñu delluwaat. Waaye mun nañoo cater also for the youths that want to stay in the Gambia and work. So we can provide that capacity building, we can provide that funding, we can provide those tools for those youths who want to stay in Gambia and work. So this is what the negotiation, because the Spanish government, they are looking at their own interest. Their interest is because those people in the migrant camps, they are spending a lot of money on them because they are feeding them, and then they are also either giving them subsistence allowance on a monthly basis, no matter how small it is.
Ñu ngi leen di jox xaalis every month, you know, seen pocket money. So it's a burden on those European countries right now. So their best thing is ñu mun a wàññi this back way, but also how to see ñoo xam ne seen asylum fail na tamit, they don't want them there. Ñu seet naka la ñoo delluwaat, or people who are engaged in crime, dañ dem fa commit crime ba pare also, you know, they don't want them. So they want to bring those back. So it's all about negotiation.
Yeah, so but they should give the jobs to the kids that are there already. That are like, That Before nga ñoo xam ne petty crime lañ def or ñoo xam ne even defuñ crime, seen asylum bi moom nga reject rek, take them and hire them, you know.
exactly. you know, exactly.
Waaye like Mam Lisa ak li nga wax yëpp, this government, I don't even know ndax government bi dañ dee xalaat. Ah, I don't know ndax ñii dañ dee xalaat, ñii seen vision moo gàtta because their interest, they don't really care. Xam nga nit ki sooy liggéey dara te amuloo si buga buga wala keewuloo, yow, you are just doing it just to be done. Xam nga loolu noo ko defee, yow danga koo def sama full, dangaa def anything lu la neex rek because your heart is not in it. This government and most of these ministers, I am telling you, man mun naa teg suma loxo si Alxuraan, most of them, they really don't care about the well-being of Gambians. They are not taking this ministerial position because they want to service the Gambian people or they want to serve the Gambian people. No, majority of them sonnuñ, toroxuñ, coonowuñ si Gambia. Dañ toogoon jël seen liggéey si international community bi wala ñu toog si West bi di ngongor ngongor yi, faalewuñ dara, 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 dara si affaire si Gambia yi. Dara. Kenn si ñoom bokkutoon si benn struggle. Ñoom ñëpp ñu ngi doon toog foofu noonu si seen NGO yi di collect seen xaalis yi ak seen international organisation yeeg whatever, whatever international, naka la tuddaate sax, community yi di liggéey foofu, di collect seen check yi, di collect seen xaalis yi. So none of these people gives two rats about Gambian people ak youth si. They don't. Their heart is not pour ñu serve dëkk bi. So for them, they are there just to collect money, to be a minister, for the name of minister. That's it. So moo tax gis nga Gambia, dañ war a commencer sax, gis nga, pour nga jël nit pour mu nekk a public office, pour mu serve a public office, dafa war a work their way up from the bottom up. Koo xam ne di nga xam ne kii dëgga, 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 dëgga dafa care about the people. Foofu la ñu Jomaay ak Sonko rawee, parce que soo xoolee Jomaay ak Sonko, these people have struggled. They are strugglers. Balal ma Sana, léegi tey ma daaneel nga dugga. These people are strugglers. They have struggled. They wanted good for Senegal, dead or alive. Daf leen jaraloon ñu dee. Xam nga nit koo xam ne daf la jaral nga dee, waaye yow dangaa taxaw nga ne dangaa génne sa dëkka si problème bi mu nekk. Waaye yow donte danga maa rey sax, Sonko mënoon nañ koo rey, nañ waxante dëgga. Man Sonko dama foogoon ne dañ koo rey si, surtout bi nga xamee ne dafa defoon grève bi du lekkaati. Man foogoon naa ne ñi poson nañ ko ba pare dee na.
Exactly, hunger strike. Exactly, jaral na ko lu nekk.
So somebody like that, somebody like that, their heart is there for the right reason, because ñoom seen bakken ñu ñàkk ko ak dëkk bi mu dem lañ dee emale. Tey si ministre yu toog foofu ak Barrow, kan mooy joxe sa bakken pour dëkk bi mu dem?
Kenn.
Kan si ñoom?
Kenn.
None of them.
No.
So therefore, they are not there for us and our people and their interests. Muy MP yi, parliamentarian yi, minister yu fa nekk, none of them struggle. Benn Halifa Sallah moo doon struggle ak kii nii, naka la tuddaate, ñoom Tuuma ak, let's say, what's the others, keneen ki waaye xariti Halifa Sallah bi, beneen góor bi.
Sidia.
Uncle Sidia.
Sidia Jatta, Uncle Sidia. You can see that these people, they cared about the well-being of their people. They served their country for many years. They sacrificed their, ñoom seen wealth. They sacrificed their well-being. They sacrificed their future and even their families, the relationship that they have with their families. They sacrificed it for the betterment of Gambia. Now, these are the people that you are supposed to put in public office, because when they go there, they are not going there to collect checks or to be in suits or to drive a Range Rover, but they are there to serve the people because they've done it for many years. Muy ñoom Ousainou Darboe, all of these people, if you look at it, they've served the people. Waaye yow nincompoop ministers yu fa nekk nii, which of them serve the people? Tell me one minister there. Hamat Bah nga xam ne seytaane la woon, naafeexa la, moo yaaxoon naat. Su jógee ju jaaj dugga si opposition bi ba si kanam dem si Yaya Jammeh. The same thing ak Henry Gomez boobu noonu.
Tojuñ fenn, kenn musu la ñoo dégga. They are there to collect checks, ñu enrich seen boppa. So ñun Gambia dañ war a bàyyi suñu xel in the next government buy ñëw. Képp koo xam ne yow da nga toog di collect check rek, yow yaa yow li la ite rek mooy sa alal ak sa Range Rover bi nga dawal ak li nga sa kër gi nga teg tabax ko teg fa ñaari jabar, waruñ laa jox benn public office. Demal si private sector bi nga liggéey comme man ni maa def suma maas yi. Demal foofu, bul dem si benn public office. When you have the types of Madi Jobarteh, you have the types of Coach Pa Samba Jaw, you have the types of Sidia Jatta, these people, they sacrifice their whole life pour Gambia mu jëm kanam, and none of them ñu ngi fill the public offices. But yet you put the people that are there that don't give two F's about Gambians. When they were in the international organization di collect seen check yi, joxuñ benn butut ak dërëm si Gambians si. Xanaa seen family rek la ñoo jox xaalis yi ñoo collect. Okay, so why are they serving the public office? You never served me before. Now that I have money to give you, you're gonna come and serve me? How can I trust that you're gonna serve me for actually what you are supposed to do for me? You see, lii moo nekk suñ problème bi suñ waxantee dëgga. None of these people care about Gambians, period. So moo tax when they go to sit down and talk, mu ngi mel ni tey soo amoon sa business boo xam ne sa baby la, yaa ko indi from beginning to end, you put your heart and soul into it. Fooy dem di taxaw di negotiate wala di def dara, danga koo def for the best interest of your people or your company. It's the same thing with these people that are naka filling up the public spaces. Okay, that's how it's supposed to be, but they don't care. So what are they going to negotiate for us that's going to benefit the Gambians? Nothing, nada. Ñoom all they want to do is quickly sign the documents. Okay, deal am na. How much laa see mun a am? Léegi xaaral ma dem ma ut ñaari agent. Soo ñëwee nga jox ma 50%, ma make sure ne yow sa xale yi nga isi dinañ leen jox kayit. Yow make sure rek nga compal ma si rek. Nii la fa ñii nekkee. So even ñun pour ñu am high expectation from Gambia government and these ministers is a joke. Man foofu laa dee waxee. We need, the moment we understand that these people don't care about us, these people are not there for us, they are not representing us. Te lii mooy dëgga, because not a single minister mun naa taxaw tey mu wax ñu ne lii laa implement bi ma toogee ba tey, these are the changes yu ma def tangibly and this is the result. Amut, not a single minister from 8 years ago up till today, not a single minister. Nga xool ñoom Dramé, ñu fa di jël kër yi rek, tabas ñàppa rek, nga jox leen xaalis ñu jël moom si seen doom yi yëpp ñu ngi si diili kër yi. Dramé boobu lay wax, doomam yaa ngi si diili kër, benn kër, kër bu nekk doomam yi loxoom yaa ngi fa. Every single minister, not a single reform la ñu isil ñun tegal ñu ko ñun askan bi, but yet we pay them every month. Foog ñu xoolaat suñ boppa ñun Gambien ñun tamit, lan lañ bëgg a 2026 is either we gonna go forward, do or die moo fi war a nekk 2026. Xaaral man ma mute.